Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine, di ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te màndu ko wér. Niki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek, yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi tëdd ca hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw it, yal na Yàlla génne leen fa ñu nekk ci barke Cheikhul Khadim. Di ziyaara bu baax Sëriñ Mbàkke yu fay, di ko ñaanal sunu borom defal ko ak bëggam. Ñu ngi noonu di siyaara bu baax Sëriñ Abdoulahi Diop ndongol dongoy sunu jëwriñ, di ko ñaanal sunu borom defal ko ak bëggam. Waaye di siyaara bu baax Sëriñ Alaaji Fay, moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko ak bëggam. Di siyaara bu baax mbooleem nag waa Océan FM 98.7 gépp, di ko tàmbalee ci soxna Ndeye Baguette Fall mi nga xam ne moo ubbi jotaay bi ci suba. Ñoo ngi koy siyaara bu baax, di siyaare it waa Bamba jërëjëf. Tey sëñ Bàcc Masamba ñoo ngi koy siyaara bu baax, mu fegg woon ak sëriñ Abdoulahad Diop Xabbaan. Waaye di siyaara bu baax tam waa Salimto, di ko tàmbalee ci sëñ Moustapha Dieng borom xam-xam, sëñ Maam Cheikh daal dongo yi, ak sëñ Moussa Niang ak soxna Cabandooy moom sëriñ Abdul Karim Mbàkke, ñoo ngi koy siyaara bu baax. Waaye di beral siyaar nag waa xidmatu Cheikhul Khadim, di ko tàmbalee ci sëriñ Abdul Ahad Diop Xabbaan mi nga xam ni moom lay feggool altine bu jot, ñoo ngi koy siyaara bu baax. Di siyaare it sama waayu bopp ji sëriñ Cheikh Sey Asiru, moom it ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax. Waaye di siyaare bu baax sëriñ Souleymane Ly moom sëriñ Saliou nga xam ne moo nekk ci xarala bi. Di siyaare sëriñ Ibrahima Diop mi nga xam ni moo njëkkoon nekk ci yëf yi, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Sëñ Abdou Lahat, ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax. Mbaa am nga jàmm rek ak sa waaw. Daa mel dem gi ñëwaat day xaw a kii ci yow moom, jàppante bi ci suba ak léegi.
Ah waaw, dem ñëwaat xanaa. Xaaw na am coono tuuti waaye baax na.
Waaw, kon baax na, baax na. Waaye def nga yëfu géyeen li Moustapha Dieng bëgg.
Waaw, def naa ko kay.
Ah, comme def nga ko rek, tubarkalla. Waaw, kon nuyool, kon de mën ngaa nuyoo nuyu bu waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen baal àq bu baax, di nuyu képp kuy dégg suñu kàddu rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw, si fii ba kàddu gi bàyyi ko fii si Océan FM.
Di nuyu bu baax sëñ Cheikh Seck mi nga xam ne moom lañ feggool, ñu war a ànd ak moom ci jataay bi tey. Noonu la ñuy nuyoo Serigne Ibrahima Diop, ndongal ndongo yi sëñ Abdoulahi Diop, moom mi nga xam ne mooy kilifa kër gi. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ko ndokkeel bu baax a baax. Di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi jël sa tànk di liggéey si ci barab bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex kenn ku nekk ak mboolem technicien yi, bàyyi ñu kenn. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Sëñ Souleymane lañ feggool si wàllu xarala gi, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Di nuyu bu baax a baax waa Masaalikul Jinaan, saa su nekk rek dañuy topp jataay yi, waaye jël nuyoo bi tey moom di ko jox sëñ Ablaye Kayre, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax a baax Serigne Cheikh, ba kàddu gi dellu si waat incha allah.
Macha allah, jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop Xabaan ci nuyoo bu matale boobu. Tey nag daa mel ni da ngaa indi thème bu am solo boo xam ni xam naa buñ ko faram fàccee moom dana bari ñu seen xol sedd lool. Nga ne nu mu tuddati sax, murit bi?
Jullit bi naka la war a sàmmee dundam.
Waaw, mu ngoog, jullit bi naka la war a sàmmee dundam. Loolu nag sëñ Abdou Lahad lu yéeme yéeme la. Xam naa ne bu ko defee gaa yi nañ taaxirlu rek, sëñ Abdou Lahad faram fàcceel ñu ko, bu ko defee ñu mën cee bokk jariñu rek incha allah. Ndax daal dundu murit jullit bi moom war naa góorgóorlu ba bañ koo sàggane, ba jële ci loo xam ne ëllëg mën na ko jural aljana.
Waaw kay.
Waaw, loolu moom bokk na ci li nga xam ne njëkk naa ko cee jàpp, ndax fi ne nii jamono jii ñu toll day jamonoy waggar sa bopp.
Waaw kay.
Waaw, nit ku ne war ngaa waggar sa bopp, góorgóorlu ci sa jëmm. Ba daanaka yu baree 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 bari nga fexe caa mucc.
Surtout.
Waaw, ñi nga ci muccee nag yaa koy jaayante. Waaw, ndax jamono ji sëñ Laat day jamono boo xam ne moom dañ naan bopp sa bopp la.
Dëgg la de.
Waaw, maanaam nit ñi bari na ci ñoo xam ni ndeysaan am nañu yéene sax nag dem.
Waaw.
Waaye fu ñuy jaar ba dem lañ xamut.
Dëgg la de.
Am ñoo xam ne bëggunoo dem. Bëgguñu it ku dem.
Wax nga dëgg.
Waaye am na ñoo xam ne nag bëgg nañ sax nga dem. Waaye maanaam dañuy xool ba xam boo demee ba àgg yow.
Nooy mujjee.
Waaw, nooy mujjee après ñu doog a départ pour dem. Xam nga yooyu daa garaaw.
Wax nga dëgg de.
Waaw, léegi nag nit ku ne moo tax yaa war a góorgóorlu ñoŋal sa dund. Fexe ñoŋal sa bopp. Góorgóorlu ci say mbiru bopp yow. Ba fexe noo rawee rek.
Ba fexe noo rawee rek.
Waaw.
Waaw kay, waaw kay.
Bu ko defee Yàlla mën na laa dimbali.
Wallaay ndeysaan.
Boo góorgóorloo rek di nga mën a maanaam fexe sa dund ñoŋ, nga mën a am yu bari yooyu kii, ndax jamono jii ñu nekk day jamono joo xam ne ñoo ngi ci profité sax di jaale waale waa Touba, sunu sëriñ bu baax di wëllëre ci sëñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Abdou Karim, ñu koy wax sëñ Saaliwu Mbàkke, mu làqoo fële ca Europe. Ñoo ngi koy taaxirlu, daa mel ni koor bi sax tey jii lay ñëw, moom it di sëtub sëñ Fàllu. Koor gi tey jii lay ñëw ci guddi gi, waaye suba ca 11h defe naa lañ ko war a denc wala 10h ca Touba incha allah. Waaye ñoo ngi koy jaale njabootu sëñ Touba gépp, muy tiisu bu metti woo xam ni dal na leen, ndax sëñ ba daanaka du woon mag lool. Kon ñoo ngi koy jaale bu baax a baax a baax. Bu ko defee sëñ Laat, xam naa da ngay daal di tàbbi rek ci thème bi incha allah.
Aouzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi ibada amara bil imaani wal ibada. Summa salaatullahi wassalaamu ala alladi bihi njala zalaamu Muhammadin wa alihi axyaari wa sahbihi najina min axyaari. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla suñ boroom mi nga xam ne moo ñu digal nu jaamu ko, digal ñu ñu gëm ko, digal nu ñu toppatoo jaamu ga, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Mi nga xam ni ci moom la suñ borom sukkandiku xobbil ñu gépp lëndëm ci gox yépp, te mooy Muhammad ki nga xam ni moom la Yàlla suñ boroom tànn ci biir tànneef yépp, def ko mu gën ci ñépp, waaye tamit mbooleem waa këram ak ay saxaabaam ñi nga xam ne ñoo di ay tànneef. Mu mel ni incha Allah ci kattan Yàlla ak mbaaxam, ni leen ko Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk waxe ci gis-gis boobu nga xam ni am nañ ko, tànn benn thème mu jëm ci dunduk jullit bi, naka la jullit bi war a sàmmee dundam. Waaye ñun xam ngeen ni xamuñu, mënuñu, lu man di doon rekk dañ koy jaarale ci njàngalem ku mat, am njàngalem mat, am xelam mat, xam-xamam mat, jikkoom mat, aw melokaanam mat sëkk, bëggu Yàlla mat sëkk, xamuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi mu ko xam ak ni mu ko toppe mat sëkk, ngoram mat sëkk, jomam mat sëkk, te mooy njàngalem Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. Foofu la ñuy jaaree rek sukkandiku fi, su ko defee ñu xam ne lenn du ci sax suñuy wax, waaye jottali rek njàngalem Sëriñ Tuuba ci jullit ñi. Loolu rek moo ñëw, mooy suñu objectif ci liggéey bi incha Allah. Ba tax na ñu jàngat gis ni moom jàngal nañu nu ñuy amee suñu Yàlla, jàngal nañu nu ñuy amee suñu àddina. Kon lépp rek lu ne danañ ko mën a jaare ci moom ngir am ko biir ak biti. Di dollee ndokkeel te ziyaare bu baax mboole mbokk yi topp jataay bi yépp te Yàlla rek tax. Bu ngeen gisee ñu tànn thème boobu, ndax àddina daa gàtt, ni ko Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke sama tuddandoo doon waxee. Te àddina li muy gàtt gàtt, dundug nit ki moo ko gën a gàtt.
Dëgg la.
Dundug nit ki li muy gàtt gàtt, diggante bi muy man ak bi muy mënadi gën koo gàttati. Te loolu li muy gàtt lépp, ci la war a liggéey àddinaam ak alaaxiraam. Kon as tuut la loo xam ni moom nga am ci sa dund, moom la jullit bi am ci dundam. Kon nag war na koo saytu, taaraar ko ba man koo jariñoo, te du tee bu alaaxira it xelam mën a dal wala mu am njort lu rafet digganteem ak boroomam. Sëriñ Tuubaa nag gàttañ lu ci benn yoon. Bam ñu waxee ni ñu bu ngeen ma toppee duma réer, duma leen réeral. Loolee moom la jëfandikoo ak ñun ba tey. Te alxuraanu karim it wax na ko: wa ma xayaatu dunya illa laibun wa lahwun. Dara nekkul dunduk àdduna lu dul ay caaxaan ak om po. Kon nag jullit bi bu ci nekkee te war a jànkonteeg yooyu, war naa fexe ba muus am xel nu muy def ba génn ci. Loolu nag lañu sëriñ bi di jàngal ngir ñu mën cee repérer woo, mën a sauver suñu dund.
jàngal Te
Incha Allah. Sëñ Tuuba, point bi mu njëkk a wax, daf laa wax ni la: wa baadu faalam yaa axi anna al xayaa qalilatun jiddan faraqibil wafa. Sëriñ Tuuba nee na la: yow mbokk mi, li ma lay njëkk a wax te di la ko xamal mooy xamal la ne la dunduk àddina Jullit bi.
Waaw.
Daa néew lool, daa néew lool. Kon war na nga sàmmonteeg moom balaa mu lay faat, ndax li xës raw Dabuwaat ko day jafe.
Waaw.
Kon nag balaa muy raw, na nga jëkkanteeg moom bu baax a baax. Moo tax mun la fa kulli mri'in tukrahul ximaama fiihi fala tasrif lahul marama. Sëñ Tuubaa nee na mbir mépp moo man di doon moo xam ne sib nga, bañ nga dee fekk la ca mbir moomee.
Waaw.
Nee na na nga wëlbati sa yitte ca mbir moomee balaa faatu di ca ñëw.
Maanaam kon bu ma la déggee, looy bañ dee fekk la ca, bu ca dem.
Bul ca dem.
Waaw.
Boo ca nekkee it Waaw kay.
waaye wala bu ko def sax.
Te boo ca nekkee it gaawal toxoo fa.
Jóge ca.
Waaw. Moo tax mu ne lépp loo xam ne bañ nga, sib nga al ku fekk la ca, mu ne wëlbatikul gaaw ca mbir moomee, sa yitte bul ko ca jëmale.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa ne wa kullu ma tuhibbu an tamuuta fiihi if'alanhu qabla an yafuuta. Mu ni lépp loo xam ne sa dund gii bëgg nga koo sànk ca loola, mu ni gaawal yittewoo jëm ca loola.
Waaw.
Lan la la bëgg a wax foofu? Mooy boo taxawee dund gi taxawut, jamono ji taxawut, montre bi taxawul.
Mi ngi dem moom.
Mu ngi dem. Kon nag faw nga njëkkante ak moom, njëkkante, ndax surtout jamono ji jamonoy ŋoor la, gaaw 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 njëkkante dem.
Ngoor.
Waaw, ŋoor li ngay ŋoor.
Ci ngoor.
Mun la kon lépp loo xam ne bëgg nga dee ca loolee, na nga ko def njëkk muy loolee di faat. Noo koy defee? Mun la wa qassiril amala iz tuulal amal yufdil mutiina ila suil amal. Sëñ Tuubaa ne na nga gàttal say mébét, ngir ni dund gu yàgg ci ay mébétam, nit ki bu bëggee jël ay dundam teg ci ay mébét rek rek, day xëcc nit ki di ko yóbbu ci jëf ju ñaaw.
Waaw. Maanaam comme ab jullit suñ laat waroo bëri mébét, maanaam waroo def, maanaam saa boo xëyee rek di mébét mébét yu maanaam sumb yu bari daal, mébét yu baree bare.
Waaw, mébét yu baree baree bare. Waaw.
Waaw.
Loola yaakaar ne yàgg di nga fi yàgg ci àddina bi
Waaw.
mën na laa yóbbe jëf ju ñaaw.
Laa ilaaha illa.
Waaye boo xalaatee ni amaana duma fi yàgg, kooku mën naa dox sa digganteeg jëf yu sew yu tuuti.
Ci Yàlla.
Loolu la sëriñ bi bëgg a jàngal. Kon bu benn jullit njort ni àdduna dinga fi yàgg, dee ko ñaan te di ko bëgg.
Waaw.
Waaye bul ci am yaakaar mukk. Benn jullit warta am yaakaar ci ni Dana fi yàgg.
dana fi yàgg. Ndax loolu mi ngi ci loxo Yàlla.
Ok, te loola li muy jariñ ci yow, li mu lay indil mooy da lay indil suul amal.
Suulul amal.
Ñaawug jëf, ñaawug jëf la lay indil.
Allahu akbar.
Waaw, moo tax sëriñ bi ne la kon na nga gàttal say mébét.
Te
Nga ne ko kon nan laay def? Mun la fa dum na nga sax nag ala saydil huda wa taa. Mu mel ni mun la saxal ci rëbbu ak njub ak topp Yàlla.
Cey.
Mu mel ni bu fekkoon ni yow ab rëbb nga, yow jullit bi, jàppal ni picc mu ñu wax njub.
Njub, waaw.
Moom nga bëgg a jàpp ak njub.
Moom nga war a jàpp sax nag.
Waaw kay.
Waaw.
Waaw, jàppal ni moom nga war a Jàpp.
jàpp.
Léegi picc moomu nag, ban àll nga koy fekk? Àllub topp Yàlla nga koy fekk. Amul benn àll. Wa taa.
Maanaam nekkul ci benn àll bu dul àllub topp Yàlla.
Àllub topp Yàlla rek. Ci la picc moomu ne.
Waaw.
Waaw. Léegi nag àllub topp Yàlla boobu boo fay dem, Yan jumtukaay ngay yóbbaale? Mun la jumtukaay bi nga yóbbaale mooy bi zuhdi wal waraa wal qanaa. Ñetti jumtukaay nga yóbbaale: jumtukaayu dëddu, jumtukaayu sàmm, jumtukaayu doylu. Waaw, faaw nga dëddu, faaw nga sàmm, faaw nga doylu. Sàmm, nit ki day sàmm ba sàmm ci ay waxam. Du def rek nekk mu sarsar. Mu sarsar mooy koo xam ne dafa bari wax, day wax di wax ba dootul contrôle li muy wax. Nit boo baree wax ba dootoo contrôler li ngay wax, war ngaa dem ba ci sa néeg, yow kese nga nekk fa, nga ni waa man li ma wax tey jii maa ko tey.
Wax naa ba wax lu ma dugal.
Waaw, ba pare wax ji li muy bari bari, léegi ban njariñ la am la ma amal man? Bi ci des mooy ban njariñ la amal ñi ma doon waxtaanal? Xame nañ ci sama bari wax, maanaam ñàkk naa ci fayda si ñoom, ba noppi amul benn njariñ. Dañuy mujjee sax teg ma nitu werantekat.
Ci Yàlla.
Te man wax dëgg war na maa jombale sama bopp loolu.
Waaw, war naa.
Man jullit bu toll ni man, làq 20 at, wala sax nga làq 18 at, war na ma fexe ba su may wax lu mu gàtt gàtt, wax ci mën a jariñ nit sax lu mu bon bon.
Sëñ Laat nag, wuyu ma. 2 at yi nga lim de, ñi ko fi làq moom ci jamono jii, moom football ba la ñuy waxtaane wala làmb ja. Waaw, lu wér laa la wax. Loolu moom xam naa néew na ci, du ñëpp nag, waaye néew na ci ñoo xam ni am nan at yii di waxtaane lu wuuteeg loolu. Am na ci nag ñoo xam ne ñu baax lan, ñoo xam ni ñu ngi góorgóorlu sax di rey seen bopp, di fexe fu nu, waaw, ci yitte, fu nu wéetee di waxtaane ci sëriñ bi wala ci xam-xam wala ci yooyu, waaye lu néew la moom.
Lu néew la ci nit ñi.
Waaw, moo tax waxtaan bi, maanaam thème bii nga jël doon lu am solo.
Alhamdulilah.
Waaw, loo xam ni maanaam ndaw ñi sax buñ la dégluwul, seeni waajur mën nañ la déglu, xam ni seeni doom fii la ñu war a jaar.
Alhamdulilah.
Waaw.
Waa suñu Cheikh, fi mu toll nii, luy defar rek lañ si jublu.
Waaw.
Jaamoo ko suñu borom rek moo tax. Saa su ne dañuy bëgg di wax loo xam ne njort nañ ni moos dina xaw a mel ni lu xaw a daal amal njëriñ nit ñi.
Askan wi.
Loolu boo defee loolu ci wax, ni nga ko defee ci wax, noonu nga ko war a defee ci jëf. Nga ni waa man timis de jot na, Yàlla may na ma, ma yeewu ca fajar, di dukk dukk fenn fu ne ma dem fa, ba timis jot na ñëw naa sama kër. Waa man sama génn gi ma génnoon ci suba ba léegi, waa man ban njariñ la am?
Laa ilaaha illallah.
Waaw. Ndax man mii, ndax servir naa si benn jullit loo xam ne dana ma mën a jariñ suba tey su ma faatu woon ci guddi gi nii? Wóorul ndax dinaa faatu ci guddi gi waa wala déet. Sama journée tey bi, est-ce que perte ma ko? Nga ne sa xel ñëw, bu dee seytaane mu ñëw ni la ah, pertoo ko kay, ndax triandé nga nit 150 000, léegi yow am nga 200 000, journée kay boo ca amee 400 000 baax na. Xam nga. Beneen xel bi ñëw ni la déedéet, lijjanti nga ba am sa 400 000, waaye léegi Yàlla nag lan nga ko serviral ci bis bi? Moom mi la bindoon fajar teel, nga gis ni waxtu yépp suba ba timis julli woo ko, nekk ci service yi jàmbur, bàyyi service yi suñ borom. Waaw, kon léegi sa koom moomu nga am ak dajale ko ba pare, léegi boo ci bëggee jox Yàlla dara, nooy def ba jox ko ko? Te Yàlla moom waxtu wu ne 4 minutes rek la la ci ñaan, la la ci laaj. Waxtu wu ne 4 minutes, 4 minutes julli la.
Waaw.
4 minutes, waxtu wu ne 4 minutes.
Matul sax 5 minutes.
Matul sax 5 minutes.
Waaw.
Léegi nga boole 4 minutes ba muy juróomi yoon. 4 minutes ba muy juróom ñaata la?
4 minutes, 4 fois 5, 25 la rek.
Voilà.
Waaw.
Léegi 25 minutes la la Yàlla soxlaa ci journée bi yëpp.
Non, 20 minutes.
20 minutes ah.
Waaw.
Waaw.
20 la, 20 minutes dong la.
Léegi journée bi yëpp Yàlla jox la ko, ne la jëlal lépp.
Waaw, te may ma ci 20 minutes.
20 minutes, waaw.
Day tey tey.
Nga dem ba ñëwaat, 20 minutes yooyu Yàlla am si yow sax akus néew. Yow.
Yéene woo ko ci.
Waaw, yéene woo ko ci. Te nee nga jullit nga.
Nga ne sama dund laa bëgg a defar. Da nga naan dund jàmbur yi laa bëgg a defar. Ndax xaalis bi ngay dajale di ko kunkuni, boo faatu woon tey xoret, maanaam rek perte ko.
Waaw, maa la ko wax.
Léegi yow, léegi sa bopp, sa dund loo si def?
Ci Yàlla.
Bi si des.
Loo yóbbuloo ëllëg.
Waaw, moo tax Serigne Touba, Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin.
Moo tax mun la kon waraa googu, sàmm gi, ni nga sàmmee sa làmmiñ, sàmm ko say cër, juróom-ñaari cër yépp.
Waaw.
Dee ko xool benn bu ci nekk, nga saytu ko, xool lan la def ci journée bi. Sama loxo bi, sama làmmiñ bi, sama tànk bi, sama sama sama, ba juróom-ñaari cër yi jeex.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, bu ko defee, bu rafetee nga ne alhamdulilah. Bu fekkee ne am na lu si loo xam ne ah bariwul, lim ñaawal de bariwul, waaye ñaawal na. Au moins def naa farata yi, def naa lii, def naa lii. Yow kese yaa koy wéet wax ko sa bopp, wax sa xol, sa diggante ak sa borom.
Mooy la sëñ Abdoulaye doon wax naan nit ku ne war naa am ruq, ruq mën a kan. Maanaam da ngay dugg ci ruq, maanaam laaj sa bopp mën a kan.
Mën a kan.
Waaw.
Li nga ne def naa lii, bu subaa naa dolli. Noonu ngay def, di def, di def ba nekk koo xamante ni iqaamata jayidan muhimma, ku société bi soxla ngay nekk, ngay mujjee nekk.
Maanaam wàññeendoo yëpp sax mënta ne.
Waaw kay, maanaam.
Waaye ngay wàññi par ndànk.
Waaw, par ndànk.
Waaw, tey kat def naa nangam ak nangam, ah nangam jii de xam naa bu subaa daal naa ci góorgóorlu ba mu Waaw, fexe ba rey ci sa bopp ba doo ko def journée boobu.
Waaw, ba bañ ko def journée bi yëpp moom.
Loolu am na solo de si la.
Waaw.
C'est
Loolu du dellu ci kenn, ci jëm ci sa bopp kese lay dellu.
Waaw.
Te Yàlla dala koy noteel ba noppi. Yàlla nee na soo ko defee, nee na misaal mi ma la koy joxee, mu ngi mel ni nga yor sa fas bu ndaw, fas bu ndaw boo xam ne day doog a judd.
Waaw, mberkel la.
Bu ndaw rek, mool.
Mool, mool, waaw.
Mool nga di ko yar ba màgg di bajantu. Xam nga fu ne la la mën a yóbbu.
Waaw.
Da lay ëpp doole lool. Nee na nag léegi ba nee na tuyaaba ji, nee na dafa mel ni dafa ndaw.
mool Waaw.
Nee na man Yàlla maa la koy yaral ba muy bajantu.
Allahu akbar.
Waaw, léegi yooyu dafa am solo. Léegi nag bi ci des, mën la kon xanaa doylu. Loolu ñaar yi boo ko bëggee am, muy dëddu ak sàmm, faaw da ngay doylu. Nit ki boo doyluwul, di nga di nga di li ngay mujje mooy di wax lu dul dëgg. Ndax lu tax mooy da ngay bëgg dara di wër-wëral wax ja. Wax ju mën a wëri moom foo ko fekk, ku wër-wërali wax, di wër-wërali wax, di wër-wërali wax, day mujj wax lu dul dëgg tàbbi ca. Di wër-wëral ay jëf, di wër-wëral ay jëf, day mujj wor tàbbi ca. Kon ab jullit li muy wax daf ko war a segg ba nga xam ne bu koy wax da koy wax correctement, dina rafet te du ko wër-wëral. Waaw, buy jëf tamit mu segg jëf ji ba nga xam ne lenn lu ci ne dina ko jëf te du ci jëf jëfi wayadi ak jëfi di ndawal boppam hakaza. Yooyu nag bu amee, jullit bi commencé naa gañe dunduk àddinaam. Moo tax sëriñ bi ni la ñett yooyu soo ko bëggee am, ñetti jumtukaay yooyu ngay jàppee piccum njub ci biir àll topp Yàlla, mun la soo ko bëggee am loo koy jënde? Moo tax mun la laa tatlubanna min gayri rabbika naam wala tarum bi gayri taqwaahul karam. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Cheikh Ahmad Bamba mu ni bul dem di sàkku mukk xéewal ci kudul sa borom. Mu ni xéewal suñ borom mi nga xam ne mooy aji xéewal di ko xéewalaate, mu ni dee ko sàkku ci moom. Te it bul sàkku, del sàkku ci sa borom, wekk ko ak di ko ragal, ndax moom mooy borom karam, mooy borom tedd nga. Fa xaysuma tamil li gayri rabbika li tamain aw li maxaafin tahlika. Mu ni saa boo xamante nii jëm nga ci kudul sa borom. Te lan moo tax foqule ak ragal, ñaar yooyu dana dal nit di foqule ba fàtte sa borom, wala nga ragal ba fàtte sa borom. Ñaar yépp dalul Sëñ Tuubaa.
Wallaay ndeysaan.
Kon looloo tax rek ñu ni dañ ko war a roy suñu kem kàttan. Nee na bu amul danga alku. Fa laysa min gayri ilahika du tarar wala intifaaun ya axi kun zaztibar. Mu ne na nga dollee muñ te dollee góor-góorlu, te nga xam ne ku dul sa borom njariñ newu ci, lor newul ci. Yàlla rek moo yore njariñ, yore tamit lor. Kon Lenn loolu bu ko jullit bi bàyyee xel rek, dundam mën naa teeyal dundam ci àddinaam. Ndax dara dootu ko dara, maanaam dara dootu ko yóbbee ak firfiri.
Waaw.
Firfiri.
Dina ñoŋal ab dundam daal.
Dina ñoŋal ak dundam. Ak daal booy dox di nga mën a dox ndànk ci sago. Booy wax di nga war a mën a xam li ngay wax. Dara tënku la.
Te suñu laat dina tax ba doo yàkkamti ba dugg ci tooxi doona.
Hakaza huwa.
Ndax bari na ñoo xam ni yàkkamti seen wërsëg ak jàpp ni seen àdduna du jag.
Waaw.
Ba moo tax ñuy rey seen bopp di dugg ci gaal yi ak di dugg ci naka su dul noonu.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag lii nga wax nii, da xam nga lu mu lay dimbale. Da lay may ak ngëm Yàlla gu mat goo xam ne di nga ci mën a góorgóorlu sukkandiku ci. Ba xam ne Yàlla mooy wërsëgalaa koon bi. Nit kuy dund, li fekk yaa ngi dund sa wërsëg jeexul.
Hakaza.
Léegi nag jarul nga koy gàttandoo, ndax Sëñ Abdu Lahat waxoon na ni wërsëg boo ko gàttandoo mu njatt la.
Waaw, dëgg la.
Fi ne bari na ñoo xam ne li tax ñu faatu tey wala ñu am ay jafe-jafe, mooy dañoo bëgg gàttandu seen wërsëg wala dañ ko doon gàttandu ji.
Daraja boo ko gàttandoo tamit mu dëpp.
Mu ngoog, mu ngoog. Léegi nag lu ci ne, xam nga loo gis naturel moo ci dàq, maanaam bàyyi ba Yàlla heure ba mu ko war a indi mu indi ko. Bu ko indee moom mi moo yow moo Yàlla mi la bind xam ni war ngaa am lii ak lii ak lii. Waa xam na waxtu yu mu la ko jox, xam na waxtu yoo xam ne bu la ko joxee boo koy jëfandikoo doo ci am benn maanaam Waaw kay.
benn problème.
Léegi nag imaginel koo xam ne ci bi muy am 45 at la waroon doon borom alal. Léegi moom mi ngi 20 at. Mu ne su ko 20 at wala 25 at, nga ni yow par force nañ la dëxëñal lépp indi la ko ci sa 20 at yi.
Ok.
Yàlla tam ëppoo ko fulla di.
Xam nga loolu mën na laa jural ab coono.
Ok.
Mën na laa jural tamit fàtte Yàlla. Mën na laa jural sàggane sa bopp. Mën na laa jural, mën na laa jural.
Mu ngoog.
Defal ni nga war a def. Yàlla moom bu ci desee.
Waaw.
Du tardé.
Mu ngoog, mu ngoog. Bu jotee rek mu ñëw.
Waaw kay, waaw.
Waaw, waaye di dugg ci ay gaal ak di def ci maam ci sa xel loo xam ni yow.
Yàkkamti gu ëpp.
Waa kay, yàkkamti gu ëpp ba indil la loraanga. Yaa ko teg sa bopp.
Da ngay dem sax ba ñenn ñi gëmmatuñ ni Sénégal moom kenn dina fi nekk Di tekki ci sa àddina.
tekki. Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Nga xam ne gëm-gëm boobu boo ko xasee am, lépp ci àddina bi dalay, ndax réew mi lu metti metti, lu metti metti, Waaye yow yaa ngi des sa bopp, am sa xelum bopp.
Yaa ngi dund.
Kon li nga xam ne moom la la Yàlla wërsëgal, soo ko organisé rek suñu borom subhaanahu wa taala mën la see dimbali nga dund dund gu teey.
Waaw waaw.
Gu dal.
Waa si laat.
Waaw. Te doo am benn jafe-jafe.
Fi ne nii, maanaam man may dund ak yow. Yow ngay dund dund goo xam ne dund gu teey la. Boo amee ñaar dërëm sant Yàlla. Boo amee juróom sant. Man may yóotu 10 000 ak 20 000 jëm million. Léegi mu jaral ma ma dugg ci gaal gi. Léegi bu ma fa faatoo, man boo faatoo, ndax dina ko jarati?
Déedéet.
Dootu ko jar de.
Waaw, faatu.
Ñaar dala ci fekk. Benn bi mën Yàlla xam, waaye mënees na la àtte àtteb xaru. Beneen bi ci des it mooy yow fi ne la nga waroon a dund, nga xam ne yow waroon ngaa dundaat benn 50 at wala yooyu, xañ nga ko sa bopp. Dem di gàttandu loo xam ni boo toogoon Yàlla mën naa def, maanaam di nga dem ba xëy na tukki bi ngay bëgg sax ngir am, mën nga ko def ci yoon wu neex woo xam ni dara du la ko yàqal te la nga ca bëgg yëpp di nga ko am.
Waaw, loolu de
Wala nga toog fii Yàlla wërsëgale la li nga mën a dundee ba keroog, maanaam dund gu teey ba keroog ngay fekk sa borom.
Hakada huwa. Jërëjëf Serigne Cheikh. Dara jarul, dara jarul loolu.
Dara jaru ko.
Waaw, dara jaru ko, dara jaru ko. Donte ni tey boo waxee ñu naan la Yàlla du bind ci benn rey ci ñaar, wala du bind ci fukk rey ci fukk.
Te naa la wax leen.
Waaye
dëkk bi lu mu metti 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 siñ laat, gisagoo ku xiif rey nag.
Waa, xiif du rey kenn.
Ah.
Waaw, incha allah.
Kon jeex na.
Ndax suñu borom noppi na.
Jeex na.
Waaw. Waaw, kon doomu aadama, donte ni Yàlla du bind ci fukk rey ci juróom, waaye yow Yàlla may na la xel. Te xel moom la Yàlla may yow doomu aadama bi, moom nga war a jëfandikoo, gis ne lii kat su ma ci duggee lii mën na cee am, te am na beneen yoon boo xamante ne ni mën naa tax lii du am, maanaam lii lor mën naa indi loraange. Te am na beneen yoon boo xamante ne ni wax dëgg Yàlla, ginnaaw Yàlla xel la ma jox, nga utiliser ko ne fii de su ma fi jaaree loru mën naa am, te lor jii ma war a am ci yoon bii, su ma defee ne lor ji mënoon na maa teggi. Xakk daa doomu aadama noonu lay xalaatee. Waaye bul xalaatee ne rek naa dem, bu ma waree dee dee, su ma waree dund dund. Xakk daa huwa. Noonu kenn du ko xalaatee. Waaw. Mu ni wala takun multafitan lil xalqi.
Bul jël rek sa mbir yëpp gàcc ko ci mbindeef yi.
Dëgg la.
Bal kun faqiran abadan lil xàqi. Jëlal sa mbir di ko gàcc ci Yàlla, sag ñàkk dee ko wan Yàlla. Waaye bul jël sa mbir defe ne doomu aadama moo la ko war a regleel. Am na ñoo xam ni bu ñu xamanteeg nit mu man dara, lu ñàkk rek dañuy yaakaar ne kookaa leen ko war a jox, wala luñ amul rek dañuy yaakaar ne kookaa leen ko war a jox.
Dëgg la.
Bu ko defee ñàkk a jox gim la koy ñàkk a jox mën naa yóbbu la ci ba mere la, ba ban mere la wala dara. Ndax da ngay da nga da seytaane moo la yóbbu ci diw ni amalul la njariñ nangam ak nangam. Te fekk na doomu aadama moom boo xëyee gis ko rek loolu njariñ la.
Wallaay ndeysaan.
Boo leen toogee njariñ la. Boo toogee ba yàgg mu woo la rek loolu njariñ la.
Ndeysaan.
Bu ko defee bul njortu ni mukk après lay war a defar sa àdduna ci loxoom la war a bàyyeekoo. Jàppal ne liy war a defar sa àddina, yow jullit bi, du bàyyeekoo ci loxol Masamba, du bàyyeekoo ci loxol Kumba, waaye ci Yàlla lay bàyyeekoo.
Allahu akbar.
Su ko defee Yàlla buy bàyyeekoo ci nit, da koy dem ba ci Seex Sekk mu jaarale ko fa, mu daal di ñëw man la sëñ Cheikh jërëjëf. Jërëjëf, waaye jërëjëf jooju suñ borom li tax mu koy bëgg pour ma wax ko Serigne Cheikh, ndax jaarale ga mu ko fa jaarale nga respecté Serigne Cheikh mooy respecté nga sunu borom subhaanahu wa taala.
Dëgg la.
Bu ko defee nga ni ko jërëjëf, bu ko defee loola tey nga ba mu ñëw ci say loxo nga utiliser ko ni ko war a utiliser. Moo tax sëriñ bi ne la wala tukathiril kalaama wal manaam wal akla wal xirsa bi jamiakal xutaam. Gis nga yii yëpp du tax nga am poñitum àdduna, maanaam du la may àdduna. Bari wax, bari nelaw, di bari looy dajale poñitum àdduna mënta tax nga am àdduna.
Waaw.
Waaw, moo tax sëriñ bi ne la wala tukathiril kalaama, bul nekk mu sar-sar, bul baril sa wax. Waaw, ab jullit wërta baril waxam, na buy wax na wax lu am njariñ, su mënul rek mu noppi.
Nit ñi sax fi ne boo baree wax booy ñëw ñu lay daw.
Waaw kay.
Boo ñëw ñu ah sax dafa bari wax, xaar ma jóg dem balaa ñëw waay. Bu ñëwee fii ne di wax rek.
Waaw kay.
Xam loolu nit ku ne woon nga ko daw.
Xam nga loolu.
Ñëpp toog ci jotaay nga ñu seet la ngay ñëw, gaa yi di roccee ko par kenn. Ku ne naan bu la fekkee de moom wax jee bari lool. Waaw, yooyu daa xorom lool si laat.
Yooyu daa xoromu de Serigne Cheikh.
Kéemaan la.
Waaw, ba tax na nag kon sëriñ bi di la ko teel a dénk. Wal ma naam bari wax bari nelaw tamit.
Waaw, ba mel ni man.
Jagalul àddinay nit bay jagal àllaaxiraam.
Laa ilaaha illallah. Oh.
Wax dëgg.
Dëgg la de. Cey.
Nit ki boo baree ay nelaw, sa àddina bu jagee keneen a koy jagal, waaye du yow yaa koy jagal, amoo ci benn participation boo ci joué.
Waaw, dëgg la de. Ndax yow ciy nelaw rek nga ne.
Gis nga doomu aadama jullit bi war na boo amul dara sax nga teel a xëy. Maanaam mu leer na leen amoo foo jëm.
Waaw, waaye xëy Waaw.
Waaye rawatina góor. Nga teel a xëy. Jullit nga jàpp ba sell. Yaa ngi dégg? Ñaan Yàlla, julli sa fajar, ñaan Yàlla li nga bëgg, génnaaleeg sa kurus te jëmoo fenn, ndax yow maanaam def amoo benn kii. Waaye ab jullit day teel a jóg xëy dem. Gis nga dem googu ngay dem di sant Yàlla ci sa kurus, wala ngay tudd Yàlla sa kurus, mooy tax nga mën a dajeeg dara.
Waaw. Waaw.
Bokk na ci lii tax nga mën a dajeeg dara. Waaye mën ngaa tëdd sax am ko, waaye li xel nangu te rafet, li nga xam ne xel mën na ko liggéey, mu xel mu sell te set mën na ko wëlbati ba lu mu wëlbati wëlbati xam ne dëgg la, mooy nga jóg sabab lu ji ko.
Waaw.
Waaw, waaye bul tëdd Ah, te naan bu peut-être Yàlla mën na ko def comme mën na ko bañ a def, su ma génnee tamit bu ko Yàlla narul def du ko def.
te naan Yàlla may ma nag.
Waaw, maanaam lépp lu ne Yàlla mën na koo def boo toogee ak boo toogul, waaye dadul xel Waaw, nga dul toog, xel bu sell da ko
nga toog. li olof naan Yàlla Yàlla bay sa tool.
Ah, hakaza huwa.
Waaw.
Yàlla Yàlla bay sa tool. Nit ki daal da ngay jëfandikoo sa xel foo toll.
Waaw kay.
Waaw, te bul tàyyel, te bul tàyyel. Moo tax sëriñ bi ne la naka noonu lekk gu bari, lekk lu bari doomu aadama bu mu jël rek dundam yépp Def ko ci lekk.
def ko ci lekk.
Gis nga mën a lekk defarul diine, defarul àdduna bay defarul diine.
Laa ilaaha illallah.
Bu mu yaakaar ne fu mu toll rek Dafa war di lekk.
daa war di lekk.
Biir boo xam ne du rees, du vide mukk.
Waaw, foo toll rek yaa ngi sàq mi dara.
Waaw, wala nga njortu ne loolu dama lay yóbbee mooy soo demee ba xiif dootoo mën a tenir pour dara. Te as gor war naa xiif te kenn du ko xam.
Allahu akbar.
Di ñafe ba am lim bëgg te kenn du ko xam.
Waaw.
Waaye saa boo ko xiifee ñëpp xam ko, kenn ku ne maanaam nga fexe koo dagaan dara. Yooyu noonu dana tax daal. Loolu daal du lu rafet jullit di ko créer ci dundam ba mu ciy bokk. Waaw, du lu rafet du jullit di ko yenn saa yi nit xiif comme yow, mel melokaan comme yow, nga di ko dagaan comme ça loo lekk. Te moom moonte moom moo la gën a xiif de. Waaye moom jomb na ko, jomb na ko, rus na ko. Waaw, yooyu ay qualité xeeti jikko la yoo xam ne nit ki da ko war a jikkoo ngir defar dundam. Waaw. Wal xir sa ak xir, xir.
Xir, waaw.
Gis nga xir, sëñ Cheikh. Booy xir rek xiral ci diine. Lu dul diine jarul xir. Te diine boo ciy xir na nga ci xir akub xam li ngay def ba pare. Bul la fekk rek ngay këpp këpp yi ak di wér de fuñ la fekk te fekk na li ngay def xamoo si dara.
Dëgg la.
Lépp loo xam jëfin wa waa du wàññi dara, waaye xir loolu tamit sëriñ bi da koy aaye, rawatina nag xir ci ni ngay dajalee àdduna. Sëñ Tuubaa nee na idul xutaamu laa yufiiduka gada inda suaali malakayni abada. Dajale ko moom àddina ba mu dajaloo te jaarul ci yoon wi mu war a jaar.
Waaw.
Sëriñ bi nee na laa yufiiduka gada, du la jëriñ ëllëg, inda suaali malakayni, bu la malaaka yi laaj du sa dara mooy ñëw di la tontul.
Kon suñu laat ñi nga xam ni Yàlla wërsëgale leen waroon nañoo déglu lii, ndax xam nga lu tax? Ñu xam ne dajale alal nii rek du dara. Maanaam alal ji ngay dajale war nga cee mën a jaamu Yàlla ba ëllëg maanaam nga am ci àjjana.
Hakaza huwa.
Waaw.
Hakaza huwa. Képp koo xam ne jël na alalam defe ko noona, Yàlla suñu borom dana ko yombal ab tontam ci biir bàmmeel.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa ni wa kasratul akali tu addika ila idaatil umri xaysu xasala. Nee na xam nga lekk gu bari lu mu lay indil? Sànkuk dund foofu mën a jëm.
Sa dundee sànku.
Sa dund day sànku. Ndax lu tax? Lekk bu baree ci nit, sooy def sa biir fu mu fees daf lay tàyyeel loo. Boo tàyyeelee tëdd rek ngay bëgg.
Waaw, maa la ko.
Ndax tëdd mën naa defar àddina bay defar àllaaxira?
Déedéet.
Waaw, tëraay bu bari comme gerte mënta defar dara, ndax gerte ab tëraayam sax jig na ko.
Mënut a Waaw.
Ndax fa lañ koy fekk exploité ko, def ko liñ ko bëgg a def ngir mu jariñ nit ñi.
Waaw.
Waaye doomu aadama ab tëraayam jariñu ko dara, da koy yàqal, waxuma la yàqal moom bopp si boppam, waaye képp koo xam ne war nga koo yilifaale da nga koy yàqal.
Ay noonu yu bari la lay indil sax.
Waaw kay, waaw.
Ndax xam nga dina waral bu dee boroom soxna nga, sa soxna dina la jéppi. Bu dee da nga am njaboot, sa njaboot dina la jéppi. Say dëkkandoo yi dina la jéppi.
Hakaza huwa.
Ndax loo bëgg jëf doo ko mën.
Doo ko man.
Waaw.
Serigne Cheikh, même boo amul sax te yaa ngi yëngu, ñëpp dinañ mën a waat ne yow da ngaa amul rek.
Waaw kay, waaye jàmbaar nga.
Waaw, wala waaye jàmbaar nga.
Waaw, ndax yaa ngi xëy di yaxantu, yaa ngi xëy, maanaam ñëpp gis nañ ni yaa ngi xëy moom.
Waaw, di yaxantu. Comme ni nga waxee rek, di yaxantu.
Waaw.
Bu ko defee la nga mënu, la nga amul, dañ la koy muñal automatiquement.
Par force dañu xam ni Yàlla la ko wërsëgalewul, waaye nag xëy bëgg a mel ni am Seex Sekk rek, boo xëyee yaa ngi ci lal bi suba ngoon.
Waaw.
Ah waaye sëñ bi kooku neexut a dimbali nag.
Ak di attaaya.
Waaw.
Toog ci koñ bi di attaaya rek.
Ah, ku nu fekk ci yoon wi moo neex a yóbbaale.
Waaw, sëñ Fallou dégg naa doon na ko wax.
Waaw.
Dégg naa mag ñi di ko wax ni sëñ Fallou musoon naa fekk nit si yoon bi daal, mu yóbbaale ko.
Waaw.
Mu après bu wàcc mu ne ko Yàlla nag ñuy di yóbbaale noonu rek. Mu ne ko ndax tey dama laa fekk si yoon bi moo tax.
Ok.
Waaye bu fekkoon damaa jaar si yoon bi te fekkuma la si yoon bi, ma fekk la côté yële, xam nga du ma la mën a yóbbuwaale.
Dëgg la.
Maanaam di ko misaal ni ko rek saa su ne del tegu ci yoon, del tegu ci siraatal mustaqim. Hakada huwa.
Ngoog.
Mun la wa kasratul akli tu addika ila idaatil umri. Kon bari lekk gu bari daf lay indil dund gu sànku. Xay su xasala foo ko fi amee. Mu ni fa tuujibul kasala. Li ma doon bëgg a wax sax moom wax na ko. Fa tuujibul kasala da lay waral, maanaam lekk gu bari da lay indil tàyyel. Wal bataala da lay indil ak yambare.
Yambare, waaw.
Wa kasratul xaayiti day bari looy tamit dem toilette. Wa dalaala daf lay indil ak réer.
Ak jàmbat du bari sax. Ak da lay indil jàmbat ju bari.
Waaw kay, waaw.
Waaw, fooy toll di jàmbat.
Waaw, yooyu noonu. Kon la koy waral mooy lekk lu bari. Mu ni kon tàyyeel fu mu dem yambare du ko da ko fay fekk. Waaw, te kon kasratul xaayit dana ko jur ak réer, ngëlëm te daal di am. Waaw, ndax nit ki donte ne da ngay sàkku xam-xam te bari looy lekk lu bari sax, xam-xam boobu du dugg ni mu war a duggee. Moo tax mun la walaa yu fiddi ko nahiman maa akala am si kasiran yow ma xum suhu yow ma xum sihi jala. Mu ni ak lekk daal lim la war a amala njariñ du dara lu dul rek boo lekkee tey, bu subaa dootoo lekk. Mu ni waaye loo lekk-lekk tey, bu waxtu wi nga lekk bu jotaatee suba, Wala amaana sax du fa egg.
faaw nga bëggaat lekk.
Kon léegi njariñu lekk gu bari lan la?
Dëgg la.
Waaw, mënul servir tey, servir suba.
Day metti lool.
Waaw.
Waaye mel ni Moussa Dieng rek, boo añut ñëpp xam ne añoo. Sëñ Moussa doo xorobu.
Sëñ Cheikh, yàlla nañu Yàlla fayal sëñ Touba.
Amiin, barki sëñ Touba.
Mu ñëw ci nelaw, mun la amal manaamu fal yuqassil qalba in kaana muksiran wa yunsi rabba. Mu ne nelaw bu dee bari na.
Waaw.
Ay nelaw bu dee bari na, xam na ne mënul ñàkk, nelaw mënul ñàkk.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa ne la bu dee bari na, ñu ne ko xaa, mu ne day tax sab xol wow te dalay fàttaloo sa borom. Nelaw yu bari, nelaw loolu lay jur. Day wowal sa xol benn, Dalay fàttaloo Yàlla.
Fàttaloo la sa borom. Cey Yàlla.
Nee na wala takun kamisli maytin xubira fawqal firaash fa taxuzu darara. Nee na bul mel ni ab néew ci sa kaw lal rek. Waaw, ndax nee na loola day tax nga làq ay gépp loraange. Ñu ni ko looy def? Mu ni balqum idal qawmu jamian hëjau wa naji mawlaaka bi xalbin yaxshau. Mu ni boo tëddee ba lépp dal, Yàlla na ci jullit bi nga jóg def dara loo xam ni ëllëg yamal xiyaam, ndax soxna si ku ko takk yaa ko war a servir àddina, waaye yaa ko war a servir àllaaxira.
Dëgg la.
Takk soxna bu ñu koy def du pour rek àddina kese kese kese, waaye dañ koy def ni moom sa yaakaar ci yaakaaram ci yow la ko aj. Kon ëllëg yamal xiyaam bu ñu fa demee, da nga ko war a soutenir, nga ràmm ko, nga téye ko, nga jàpp ko. Léegi nag boo liggéeyut lu ko mën a dimbali, ndax tey bu muy jëbbale si yow soxna si, da nga koy wax ni ko ëllëg yamal xiyaam la ma sama borom séddee dinaa ko bokk ak yow. Loolu bu fekkee ne nar nga mu nar a doon dëgg, ab relation la ci sa digganteeg moom, bul ko nax, bul ko wor.
Waaw. Na doon lu dëggu daal.
Na loolu dëgg loo xamante ni ëllëg yamal xiyaam bu ngeen fa demee, bu leen nee sëñ bi nga bañ koo daw.
Si laat loolu jafe na de. Seet.
Waaye bul nekk ci dunduk àdduna muy neex nii ngeen di ànd di ratagaayu ratagaay, yemal xiyaam nga di ko daw lu mën a xew.
Waaw, waroo ko daw.
Yow Waaw koy waaw.
Te Yàlla.
Léegi nag loolu lu la koy may, da nga koy gaaw a def. Jàmbaar dëgg mooy ku mën a téye soxnaam àdduna, téye ko àllaaxira.
Seet.
Ngeen bokk këruk àddina, bokk këruk àllaaxira.
Ah, loolu di tubarkalla.
Te Serigne Cheikh, doomu aadama waroo ñàkk gàtt xel ba nit ni yow dàq la këru àdduna, ngeen dem àllaaxira mu dàq la këru àllaaxira.
Waaw, loolu de moom wax dëgg Yàlla yaafusug doomu aadama war a fa àgg nag. Waaye nag am na ñu yaafus de si la ñu mel ni man sama classe gii.
Man kay ngay wax.
doonoo Yaafus a yaafus ba nga xam ni, waaye normalement nag man de li ma gëm mooy maanaam Yàlla moom dinaa fexe ba bu sama àdduna jagut, sama àllaaxira ma jagal ko ba ëllëg moom bu ma fa demee du ma rus.
Waaw, alhamdulilah.
Wax te it li nga koy jagale leen dong la mooy fexe ba nekk ci lu baax ak njub rek. Waaw, sax ci lu baax ak njub, yéene ñëpp jàmm nag.
Hakaza huwa.
Waaw, boo ko defee rek Yàlla mën na laa dimbali.
Moo tax sëriñ bi ni la ay ngëneel dëgg-dëgg daal soo ko bëggee dajale, wa in turid an tajmaa al fadaila fa lazimi taqwa wa daa razaila. Jéema la taqoog rek ak baax ak ragal Yàlla, te nga bàyyi ay caay-caay.
Ay caay caay.
Limal na la xeeti lenn ca caay-caay ya. Kal kibri, lu mel ni rëy, wal xasadi ak kañaan, wariya ak ngistal, wal xeqdi ak mbañeel, wal buxli ak nay, wakal bagda i ak lu mel ni di mere nit ki. Rawatina am na ñoo xam ne da nga leen di mere nit ku buñ la laajee ni la lum la def, doo mën a wax lii la ma def.
Sëriñ bi nee na rëy rëylu wala iñaane nit ki wala ngistal wala bañeel wala nay, yooyu yëpp bokk na ci liy tax nit ki sànk àddinaam te du ko mën a xam. Ak yeneen yu dul yooyu ci ayib yi. Moo tax mun la wa gayriha min al uyubi kan nifaaq, lu mel ni ak naafiq, wa ka tasannu, ak di woote walu nekkul ci yow, bi xalbin xash, bi xalbin ci sab xol, wa shiqaaq wala ŋaayoo, di gëmloo nit ñi loo xam ne yow meloo noonu. Di wax nit ñi daal buñ la gisee defee ni yow de ku baax nga, ku yaru nga, fekk na loolu nga gëmloo nit ñi ci kanamu nit ñi Nekkul ci yow soo wéetee.
nekkul ci yow. Loolu de moom kii
Kon nit ki war naa fexe ba bu wéetee baax.
Bu wéetali ko baax.
Bu wéetali koo baax. Te baax googu mu seedeel ko boroomam. Waaye bul nekk ci rajo bi, Abdoulaye mu nekk ci rajo bi di wax lii ak lii ak lii ak lii ci xeeti baax, te fekk na moom léeg léeg lee ci xeeti bon lay def.
Ëpp naa def de.
Donte ne loola yoonu nit ña nekku si, nit ñi dañoo war a jàpp li ngay wax.
Waaw.
Waaye la ngay def seen yoon nekku si. Waaye nit as gor su ko xamante ni du wor, du mel noonu. Workat du loolu, workat a koy def. Workat mooy mel nii. Mooy wax lii mel nee. Loolu bu boobaa loolu mooy nekk sondeel. Yonent bi saa salaam waxoon na ko.
Di lakk sa bopp. Loolu la ñuy wax trompeur.
Waaw.
Waaw, moom sëñ Ablaye bu ñëwee dinañu ko wax trompeur, maanaam da ngay tromper nit ñi.
Waaw kay.
Waaw, wan leen loo xam ni maanaam da nga leen koy wan nii, waaye du sa yow, du sa doxukaay, du sa jikko, du sa melo, maanaam nëbb nit ñi daal sa melokaan yow.
Waaw kay.
Saa boo leen gisee wax leen lu baax, mais boo wéetee yow def lu bon.
Waaw, loolu la sëriñ bi di tere.
Baaxul kay.
Waaw, am na fu ko sëñ Musaa Ka wax, boo demee Touba mel ni waa Touba, Te boo demee ci réew yi mel ni Waaye sëriñ Touba mu ne su ko Waaw, mu ne su koo njoolu.
waaw. ko ay kooba xaw ma. moo nax mu ne su ko xaw ma lan. Waaw.
Ku tawlu day tex.
Ci si daal wax nga dëgg de.
Boo bëggee bay, mais bu tawee da ngay dem jiw.
Ah waaw.
Boo jiwee tamit bul nax sa bopp, bay ko.
Rek.
Bul nekk si nit ñi di doon wax maa ngi bay, yow bayuloo. Bu góob jotee doo góob.
Waaw.
Ah, ko gàntu doo góob tus.
Waaw, ku gàntu doo góob.
Loolu la sëñ Musaa Ka wax.
C'est ci olof la soxna Jaara ba.
Ci olof la soxna Jaara ba.
Moom dafa nii see boo waajal ko nag fi ne nii moom màggal gi jàpp nañ ko le 25 janvier.
Ah, jàpp nañ Poroxaan ji.
Waaw, Poroxaan ji.
Ah.
Non, le 25 novembre xaw ma defe naa.
Waaye 25 yi daal ci la bokk.
Waaw, ci lañ ko jàpp.
Waaye 25 ji ci la bokk.
Ca la bokk defe naa.
Moom daa mel ni alxames la doon tombé lu si gën a
Alxames lay tombel, waaw, moom lay tombel màggalu soxna Jaara moom.
Incha allah.
Saa bu ñu ko jàppee alxames lay tombel.
Mu ni kon tasanno baaxul, di woote woo noo melul. Moo tax mun la na nga muñ, wakun saburan an maasin wa ala taati jàlla fa total amala. Loolu la sëñ Tuubaa jàngale. Nee na la na nga muñ ci ngir mooy sa borom di nga ci mën a mucc. Na nga muñ ngir topp sa borom dana la mën a yomb. Soo ko def rek fa toxta amala, mébét yi nga waroon di mébét di ko xalaat ak di ko guddal say mébét, nee na lépp far dana far ñëw ci yow.
Ndeysaan.
Xayru xisaalil muminina sabru wa sidqu wa taslimu summa shukru. Loolu la sëriñ bi jàngale.
Ndeysaan.
Nee na ngën ji jikko yu rafet ci jullit bi mooy mu muñ ci lépp lu mu amul te Yàlla tax, te dëggal ci jëfam ak ci waxam, te jébbal boppam boroomam, te muy sant boroomam.
Ndeysaan.
Wa zuhdu wal ixlaasu wa saxaau wa sumtu wal waraau wal xayaa. Te dëddu rafetal jëfam te Yàlla rekk a tax, mooy sellal ko, tabe ci boppam, te noppi, te sàmm ay cëram, te am kersa.
Ah, loolu moom moo baax.
Wa nusxu wal adabu wal qanaa bi rabbina al jalili kulli saa. Nee na waxtu wu nekk moom Serigne Touba nee na ngay amuk laabiire ci nit ñi, te ami teggin ci nit ñi, te doylu ci sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg nit ñi. Nee na soo ko defee Yàlla suñu borom waxtu wu ci nekk dana lay dimbali. Fa xay suma atayta xawman fa tait. Sëriñ bi nee na bu la nit ñi indi dikkalee, Teyal rek.
Waaw. Nga tey dal, waaw.
Waaye bul jékki-jékki gisu kuréel gu ñëw nga ni jékki-jékki ni paccax dugg ca seen biir.
Ndax nit war nga bala ngay dugg ci benn mbooloo di xool seeni doxin ba cay dugg, nga teey ba xam ci lan lañ ne. Mbooloo mi ci lañ ne.
Am na Mu ngoog, am na lii nga wax nii, am na wolofal boo xam ni dañ ni woote wuute na.
Ndax wootekat yi dañoo bari.
Kuy wuy ji nay woo, nay xool kay wooteeg la muy woote.
Hakaza huwa.
Bul jóg rek wuy ji woote te xamoo koy woote la muy woote.
Waaw kay.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Ma ngoog.
Waaw, moo tax mun la faxe suma atee taxaw man fatta it bu la mbooloo mi dikkalee teeyal rek.
Waaw.
Wala takun mustaajilan wala taxit, bul yàkkamti te bul gaaw a jeng.
La ilaha illallah.
Mun la wala tuxaalituhumu sarian qabla an taarifa sha'nahum jamian fi alan. Sëñ Tuubaa nee na wala tuxaalituhumu sarian, bul gaaw a jaxasoog ñoom ci bu gaaw de, bul gaaw di njëkkante jaxasoog ñoom.
Waaw, tëb rek dem dugg ca mbooloo.
Waaw.
Te xamoo lu xew.
Waaw kay, nee na bala nga koy def, xabla an taarifa, na njëkk nga xam sha'nahum seen mbir jamian ñoom ñëpp fi la alan ci lu wóor.
Ok.
Waaw, nee na na nga xam kenn ku ne mbirum la ko tax a jóg. Kon xam nga loolu saytu gu rëy la laaj. Ndax mbooloo nga bëgg a xam kenn ku ne
la ko tax a jóg ak ca lam ne dana jafe, doo gaaw a dugg de moom.
Sëñ Moussa Ka am na fu mu koy wax, bul di gaaw a dugg ci mbir.
Waaw.
Bul di gaaw a génn ci mbir. Li gaaw a dugg di bon bon, Waaw kay.
gaaw a génn ko yées. Wax na dëgg de. Bul gaaw a dugg ci mbir, bul gaaw a génn ci mbir. Li gaaw a dugg yi bon bon, gaaw a génn ko yées. Wax na dëgg de.
Waaw, te am na ñoo xam ne niñ gaaw a duggee noonu lañ gaaw a génne.
Waaw.
Waaw, jékki-jékki ànd ak nit ba yàgg nga gis ni dalay war ak dalay nangam ak, te fekk na loola amaana gis-gis yu la seytaane tegal la rek ngir nga bañ a egg fi nga war a egg.
Waaw.
Waaw, loola dana ci am. Moo tax mun la idruba abdin sha'nuhu xaqir fa zahirin wa dimnuhu kabir. Di nga gis nit koo xamante ne nii, jaam boo xam ne mbiram day xeebu lool ci zahir.
Waaw.
Fi zahirin waaye wa dimnuhu kabirun. Te fekk na biiram dafa sell te baax lool.
Kaw gi, kaw de daal moo la nuru lu xaw a kii zahiri.
Waaw.
Waaw.
Serigne Cheikh, am na ñoo xam ne boo jaxasoo ak ñoom da nga leen di bëgg.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ndax seen mbirum biir nu muy rafete ak nu muy selle ak nu muy baaxee. Naka noonu tamit wa rubba abdin sha'nuhu azimun fi zahirin wa dimnuhu damimun. Mu ni bariwaana jaam boo xam ne kawam dafay rafet te màgg lool, waaye nag fekk na biiram ñaaw na lool. Nee na wa baadu ixtiyaari aachiruhum ala shariatin la bidaatin fal taqila. Nee na ginnaaw boo leen seetloo ba noppi, ba saytu seen mbir ba noppi ci bu gaaw, nee na nga xool naka ngay sosoo tàbbi ga, sa tàbbi naka lay sosoo ci mbir mooma.
Waaw, maanaam bul jékki-jékki rek ni tàbbet dugg ca biir.
Waa koy waaw.
Waaye na nga ko wutal Yoon wu leer, waajtaay woo xam ne yoon wu leer ba booy dugg, duggin wi dana am solo.
Wutal waajkaay. Waaw, boo xamee fi ngay jaar ba dugg.
Waaw.
Booy génn fa ngay jaaraat génn.
Maa la ko wax.
Waaye foo xam ne ba nga fay dugg xamoo foo jaar, booy génn doo xam fooy jaarewaat.
Moom kay booy dugg kii wàll la de. C'est
Kon dund doomu aadama bi, ñoŋ gi mu war a ñoŋ, sëriñ bi defaral nañu ko.
Dëgg la.
Njàngaleem sëriñ bi nag dafa riche lool.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax mu la fa jaalisi lazi alal ilaahi yaddullu abdan laa takun bilaahi. Nee na na ngay toog ak jëmm joo xam ne, jëmm joo xam ne booy toog na nga toog ak jëmm joo xam ne daf lay tegtal sunu boroom te du la tegtal ay caaxaan. Wa jaalisi lazi yadulluka ala mawlaaka qiiluhu fa tasdaadul ula. Nee na ki nga xam ne daf lay tegtal sa borom, nee na loolu kooku faw daf lay dolli ak kawe fa la foo ko fekk. Wala takun multafitan li kulli man raaytuhu yusbihu saaliha saman. Bul gis koo gis mu mel ni Abdul Ahad day nduróog ku baax rek nga gaaw ànd ak moom. Waaw, moo tax mun la wala takun, bul def mukk, multafitan di gestu, li kulli man ñeel képp koo xam ne raaytuhu gis nga ko, yusbihu muy nduróog saaliha nit ku yiw, zaman ci jamono.
Ndeysaan.
Ah, amaana nit ki nga gis ko mu mel ni mu nduróog ku yiw te fekk na yiwul.
Ah, dëgg la.
Ndax lan? Sëriñ bi nee na la fa innamal madxu awi zammi yakun min baada tajribin fa jarrib yaa fatin.
Waaye nag suñu laat, xam nga Sénégal dafa am lu fi xew loo xam ni la Cheikh Ibra Fall waxoon ni xamuñu ko waaj, maanaam xamuñu waaja, ku waaj lañ xam.
Xamuñu Waaja.
waaja. Waaw, xamuñu ko, ku waaj lañ xam.
Waaw, maa ngi doog a dégg li ngay wax.
Waaw, maanaam Sénégal Cheikh Ibra daa mos a ñëw ci kër di fa màjjal, kenn saraxu ko. Nit ñaa ngi toog di continuer seen waxtaan, faale wuñ ko daal. Ca Ndar.
Faale wuñ ko, defuñu ko dara.
Waaw, ca Ndar.
Ca Ndar.
Waaw. Cheikh Ibra dem ay fan, mu sañ sa ba rafet, ñëwaat ci kër ga. Ñëwee ñu daal di koy dalal fu baax, commencé defal ko teraanga. Mu jël teraanga yi di ko def ci poos yi.
Ah.
Taan adoom nit ñi xamuñu ko waaj, maanaam xamuñu waaja, ku waaj lañ xam. Maanaam pour war na ni la.
Li nga wax de lu wér la sëñ, loolu yéeme la, lu yéeme la laa bëgg a wax.
Dañuy gis nit, gisoo barab yi sax, booy dem ci barab yi, boo solul col gu baax gu yéeme, duñ la teg place, duñ la jéem a kii sax. Am na benn olofal sax bu ko sëñ Moussa Ka, xaw ma ku ko wax, ni wëyal te bul xeebe, boo dee xeebe kenn du la naw, kuy wëy te doo xeebe léegi ngay mbër mu dul daanu. Mu ne amaana nga gis ko mboolem gaa yi xeebi mbiram, te boo ko tuddee fa pays bi Yàlla saf ña fa saf.
Cey.
Waaye amaana nga gis ko mboolem gaa yi maanaam yéeme mbiram daal.
Waaw.
Mu ne te boo ko tuddee fa pays bi Yàlla ñam ko safaf. Waaw, loolu laa garaaw.
Ci ndeysaan suñ Cheikh, yow da ngaa garaaw de.
Ay day yow kay yaa garaaw la si la, yow mi yaa garaaw.
Yow li ngay wax daa neex.
Yow mi indi thème bu garaaw bii nga xam ni sëñ bi thème bi daa yéeme de.
Waaw, borom Tuubaa nag moom daa yéeme. Borom Tuubaa.
Sëñ bi am njàngaleem moo yéeme.
Waaw, moom kay Yàlla ñu ko Yàlla fayal rek.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Waaye ku ñu dimbale la su suñ àddina.
Waaw, loolu dëgg la.
Xam nga lii, boo ko mënee laabiire nit, boole ko ba muy sonn di ko laabiire.
Waaw, waaye nag sëñ
Circonstance yi mu dajoon pour laabiire ñu ko.
Moo jafe, waaye Xam nga fi ne nii téere yii nii may gis nga ko yor, dafa bariwul may gis ñu ko yor di ko faram-fàcce comme ni nga koy def.
yi mu dund pour laabiire ñu ko.
Gaa yi sama classe gi, ñi ñuy gis yàgg gis mooy ñu ñoo xam ne dañuy indi bayit rek, maanaam dëgg la xasaayit moom mooy lépp ak bayit yi, waaye yii Sëñ Tuubaa bind ci ay téere xam-xam comme nii nga koy indee di ko faram-fàcce dafa am solo.
Waaw, ndeysaan, dana tax ñu gën a xam daal ne sëriñ bi ñi mu àndal naxu leen daal.
waaye gaa yi dañuy nettali Waaw kay, maanaam dinañ xam ne Sëñ Tuubaa maanaam wan na wane na yoon yëpp.
Aha, xeetu yoon yëpp.
Yëpp wane na.
Bàyyiwul dara.
Kay.
Nu ñu mën a amee àdduna, nu ñu amee Yàlla.
Ngoog, xam nga xasida yi ay tagg la yum tagg yonent bi, muy ay am daa. Waaye yii nag moom day téere yoo xam ne yóbbulu jullit bi la. Nga xam ne Waaw, jullit bi da ci mën a Waaw kay, gis ci boppam ba mën cee aw yoon woo xam ni ak texem dina ko ci am ëllëg.
Yóbbalu jullit bi la. dimbaniku. Wallaahi, wallaahi.
Ndax bi nga fi tàmbali léegi mboolem maanaam jotaay yoo xam ne yuy texee di la ngay fiy waxtaane, jotaay yoo xam boo ko moytandikoo ak mbooloo yoo xam ne boo ko moytandikoo di nga ci amee lii.
Waa kay.
Ak yoon yu baax yoo xam ne boo ci jaaree di nga ci amee lii.
Ndax loolu mooy tax nit ki defaru.
Mu ngoog.
Moo tax sëriñ bi, wax dëgg Yàlla, wàccoon na ak ñun de, nee na.
Bu baax a baax.
Man wàccoon na ma ak yéen de.
Wax na dëgg.
Nee na yomal xiyaam, sama borom fa muy taxawal borom jamono yëpp la may taxawal.
Dëgg la de.
Ni Mahamadou Mbàkke noo def ak ñi ma la joxoon? Mu ni ko jëf naa lu leer, ñoom ñëpp ñu teg ci seen bët ña ma jamono
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Benn, woo naa leen ci Yàlla, waa géej géej, waa jéeri, yaaxal bar, yaaxal baxar.
Moo jooleen baax yi, waaw.
Bari saqa ban ba ma leen woowee bañ ñëw, wax naa leen kan moo yonent bi, wax naa leen jàngalam yonent bi saa sallam.
Salaatu wasalaam, dëgg la de.
Ña ma fekkewul bindal na bàyyi leen. Xoolal, mu ni ko yow wàccoo nga ak ñoom.
Wàccoo nga ak ñun.
Daal di ñuy woo nag ñun benn par benn, yéen nu ngeen toppee woon sëñ Tuubaa?
Ñii naan soos balaa toppoo ak màggal gi.
Waa ndeysaan, yóbbu nga ma ci sëñ Moussa Ka ba mu naan murid di ñett lan yéen murid yi fi zaman, ki ne ci man, ki ne fi man, ki ne ci boppam.
Ba nga
Nee na ki ne ci man, ah, dama koy da maanaam ki ne ci man, ci man rek la ne.
Waaw.
Ki ne fi man nag, nee na damay faroog léppam.
Waaw.
Ki ne ci boppam ma bàyyi koog boppam. Benn mu def lu baax wala mu def lu bon.
ba dem jinaan, Ba dem niiraan.
Waaw.
Daal ni ahsanallahu mina niiraan.
Te léegi nag Nit ki la muy def ba Yàlla rus ko, fekk ko Yàlla rus ku mel ni Borom Tuubaa mu ànd ak moom moo gën a wóor.
Dëgg la, dëgg la. Yow man xiyaam sax loola fa am di Yàlla da lay rus wala nga ànd ak ku mu rus.
Wala mu rus loola.
Ah, mu nga loolu de boobu de moom Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaye moo tax nag Yàlla nañu Yàlla di gëmlu, gën a gëmloo Borom Tuubaa.
Amiin, barki Sëñ Tuubaa.
Ndax qualité yi ma xam ci moom, yi ma xaw a as si ma xam si moom, xam naa ne nit la woon, jëmm la woon joo xamante ne nii, ah, ni ko alxaaji jëwriñ sëñ Mbàkke yu fay di ko faral di waxee. Benn affaire la boo xam ni, nee na benn affaire la boo xam ne bu fekkee ni bëgg na, bu dégg naa waxam mooy, te waxiin ko ci waxiinu maandu, mooy li ma ni ma ko déggee mooy sëriñ bi ñun xamuñu ko ba di ko wut. Déjà Yàlla mi ñu jagleel sëriñ bi daal.
Maam cadeau la bu sunu borom indil daal.
Boo xam ne ñun xam mënuñu ko woon a xam.
Jomb nañu woon.
Waa genre jomb, waa.
Waaw.
Waaw, mënuñu ko woon a xam ba di ko wuti.
Dëgg la. Xam na dëgg.
Kon kooku ak njariñ yi mu bootaale nii yëpp, dafay mel ni suñu diggante ak moom daal jomboon na xeetu jomb boo xamante ne Yàlla mi ñu ko jagleel rek la ñu war a sant ci loolu.
Gis nga la La sëñ Moussa Ka waxoon ci olofal bi. Ni wa yaxlaqu maa laa taxlamuunaay Sëriñ Tuubaa.
Waaw kay. Wa yaxlaqu maa laa ta'lamuuna.
Mooy sëñ
Mooy sëriñ, mooy bind naa loo leen xamul.
Kay.
Bind naa loo leen xamul.
Léegi nag loolu fi ne Sëñ Tuubaa boo ko doon gëstu fii ba àddunay tukki, du tax maam du koy xam wala nga koy jeexal.
Hakaza huwa.
Loolu la Yàlla
Moo tax mu pekk addinaam lool.
Mu ngoog.
Moo tax mun la yow nit ki, fa innamal madx awi zammi yakunu min tajribin fa jarrib yaa fatin. Nee na bala ngaa ŋàññi kenn wala ngay tagg kenn, nee na na nga saytu mbiram ba pare.
Waaw. Dëgg la.
Bul nekk fële ca àll ba dégg riirandoo bi, diw daa bon tax nga sukkandiku ca diw daa bon, diw daa bon, diw daa bon. Xool la bon ca moom yëpp nga daal di koy tudd, te nag sax amaana loola yaa njort ni bon na te fekk na bonul. Xool la baax ci moom lépp nga nëbb ko. Diw daa bon goo xamante ni yow bu ñu la woon ba ñëw nga ne yow bonuk diw gi ngay wax, maanaam foo ko teg doo ko xam, maanaam doo wax ni kii lii la ma wax ba wala lii la ma def ba tax mu bon, loolu da ngaa dégg ci nit ñi doo nga ñu koy waxandoo. Waaw, te fekk na kooku bis bu am na koy dànd ca àll ba naan di yaakaar ne daa bon. Gis nga boo jaxasoo nag moom, yow lu baax ci moom rek ngay wax.
Dëgg la.
Waaw, moo tax mun la sëriñ bi ni la bala ngaa def dara fa jarrib, na nga ko essayé yaa fatin, bu fekkee ne yel yow mi am xel. Nee na falaa takun shaariba kullu maa in wajadtahu fi kë si aw inaa yi. Déggal sëriñ Cheikh. Mun la bul fekk ndox moo fekk ci biirub kaas wala ndab rek nga jël naan. Loolu jàngalu la boobu jàngale amul solo.
Kay loolu day am solo moom.
Maanaam teyal ci mbir mu mën di doon. Ba egg na ci sax bul fekk mukk ndox mu taaje ci ndab wala ci kaas rek nga jël naan.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Loolu boo ko dee def, di nga mës a taseeg musiba.
Ah.
Laysa tut kullama tara mu dawara ka walay sa kullu daw in xamara.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nee na du lu ron rek di mbiskit, du lu leer rek di weer.
Waaw, wax na dëgg de.
Am na luy leer te du weer.
Am na lu ron te du mbiskit.
Te du mbiskit.
Dëgg la de.
Yooyu nag nit ki jullit bii da ko war a xàmmee ci dundam bu ko bëggee ñoŋal. Moo tax mun la falaa tujaalis xayra zahidin wara qad kaana za nasihatin fa tantafi. Nee na bul baril di toogaale ku dul ku sàmm, ku dëddu te xam li muy def. Nee na soo ko dee def, soo ko dee def loola dina la laabiire nga jariñu, moom mu dana jariñu.
Dëgg la.
Amal iza aradta fatxal xëybi faltaku zaata tahurin min aybi firaaru saalikin min al uyubi awla bihi min talabil xuyubi. Sëñ Tuubaa ku baax la.
Kenn du moom.
Serigne Cheikh nee na bu fekkee da ngaa bëgg ñu ubbil la fatxul xëyb, xëyb yi.
Waaw.
Mu ni faltaku zaata tahurin min aybi, jéema la laab ci say ayib bi bopp. Nit ku ne daal kon sa ayib bi bopp ndekete war na laa doy.
Waaw.
Suuf ayib bi keneen.
Bu lijjanti bu
Saa booy lijjanti ayib bi nit, nee na nu yow sa ayib bi bopp boo ko xoolee benn ci rek dana la doy sëkk lijjanti ci ngay lijjanti ayib bi doomu aadama.
Daa mel ni bi yonent bi dénk Maas Ibnu Jabal sax, boole na ko ci loolu. Waxoon na ko bul lijjanti ayib bi nit. Wala it bu na nga suturaal awra jullit, ku suturaal awra jullit Yàlla suturaal la.
Waaw, ku suturaal awray jurit, buur Yàlla def la ab xarit.
Mu ngoog, waaw.
Say awra deesu ko wisit. Yowmal xiyaam wax ko yaman.
Waaw, mu ngoog. Xam nga xeet yooyu dafa am solo. Dafa mat di fàttali nit ñi.
Waaw kay, waaw. Ni ko boo demee wax ko yaman.
Waaw, nga xam ni ay dénkaan yu bari la yoo xam ni da koo boole woon dénk ko Maas bi muy dem Yaman.
Maaz ibn Jabal.
Waaw, loolu tubarkal la.
Te ci 18 ans la dem Yaman.
Moom Maas.
Nekkal ko fa, waaw.
Allahu akbar. Xoolal 18 ans yi léegi rek, mooy li ma la wax, ay làmb ak ay yooyu la ñuy waxtaane rek. Léegi nag moom mu am 18 at, yonent bi yabal ko.
Waaw kay, waaw. Te boobu Seydina Omar jóg na nee na mën a.
Waaw.
Seydina Ali jóg na nee na mën a. Seydina Osman jóg na nee na mën a. Kenn ku ne ne bu doon bu ma fa demoon lii laay def.
Waaw.
Waroon na tey lii ak lii ak lii, wax say baax baax ak say xew-xew. Ba pare. Yonent bi ne na yow doo yow.
Waaw.
Te booba Maaz waxul kenn ni mën a.
Waaw.
Ni ko yonent bi mun leen Jibril alayhi salaatu wasalaam nee na
Maasay dem.
Nee na ma Maaz mooy dem ci ndigalul Yàlla.
Laa ilaaha illallaah. Waaye ndénkaan yu am solo la ko yonent bi dénkaan.
Dénkaan yu am solo kay.
Waaw, yooyu moom sëñ bi xam naa bis diñ ci def kii.
Aha kay, dinañ ci mës a ñëw.
Incha Allah.
Bu ñuy def ci siiratu Muhammad rasulullahi sallallahu.
Siira nag yenn saa di ci barkeelu da ci am solo de. Waaw.
Mu ni la firaaru saalikin, ngay daw wuti ci ni dama jéem a daal am wilaaya. Ñu ni ko Sëñ Tuubaa nee na fexe ba set ci say mbooti bon bon moo ko gën.
Waaw, wax na dëgg.
Waaw, maanaam bul jéem a teg jékki rek rek sóobu ci wut ay wilaaya ak di nettali ay wilaaya ak di wane ne nii laa mel, la fekk na yow jéemoo seetal sa bopp. Mu nee na loolu moo gën a yell ci nit ki ngay jéem a wutuk wilaaya ci sa bopp.
Wax na dëgg de.
Mu ni walaw mu nafsika bi suu il adabi awlaa min istibtaai naylil matlabi. Nee na ngay sàkku ay daraja yu kawe. Ndax nee na xam nga lu ko gën a yell ci yow? Nee na nga yedd sa bopp ci sa jikko yu ñaaw ba pare.
Wallaay dëgg la.
Wala tusi dannaka billahi jamil isil jamilu laa yuri siwal jamal. Nee na bul ñaawal njort mukk ci sa borom mi nga xam ne moo la bind te aji taaru ji. Nee na ndax suñ borom mi nga xam ne mooy borom mat gi tey borom taar bi, nee na dara nekkul ci moom lu dul ab taar. Kon sa diggante ak sa borom bul ci ñaawal sa njort. Bul def lu bona bona bon ba tax nga ni sayee Yàlla dugal na ma sawara ba noppi. Mu ni bul ñaawal sa njort ci Yàlla mukk. Gis nga, ñaawal sa njort ci Yàlla day tax nga néewal sa topp Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Nit ki lu mu loo bon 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 ak lu bon bon yi bon ñu bari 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 ci yow, bul dem mukk ba naago ni yow Yàlla dootu la jéggal. Mën ngaa dem a dem a dem ba gën a kawe sax ki doon jaamu Yàlla.
Waaw.
Yow tamit bul ak jaam bul am xam-xam di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, nga gis nit di ko xeeb, di ko xeeb ci mooy yàllaam googu, ba nga njort ni kii dafay alko, yow yaa baax.
Ndeysaan.
Gis nga ko kooku nga yaakaar daa alko, mën naa am ëllëg yamal xiyaam moo la war a ràmmoo.
Wallaay dëgg la.
Nit mën naa naan sàngara, mën naa def lu bon, mën naa def lu bon, nga lim ko lim ba bari, rey nit ca la bokk. Xam nga loolu rëy na kon. Te yowmal xiyaam yow mu baax mi di dem ca jàkka yàgg yow moo lay ràmm. Yow mi nga njort ni moo la yaay dem ca jàkka yàgg yu ne ak di jàng alxuraan ak di taxaw di naafila ak ku ne, ndekete kee la wala ràmm.
Allahu akbar.
Kon ndax nit ki mën naa war naa mën a am ci yëg ci boppam dara lu mu war a mën a xeebee nit?
Déedéet.
Ndax kon nit ki war naa mën a sentir ci boppam benn xam-xam wala benn rafet jikko wala benn nangam bu mu war a mën a xeebee moroomam?
Déedéet.
Hakada huwa. Loolu seet ko rek ci Ibrahima ibn Adham laa lay indil. Meloon na noonu ci zaahire, waaye gis nga af xasibtum innama xalaqnaakum abasan wa innakum ilayna laa turjaun jooju, da kaa dégg. Bi mu ko déggee ci la soppeeku mel melokaan woo xam ne sell na, egg na ci sell foo xam ne ku faatu boo bindee ci kaw bàmmeel ba Ibrahima ibn Adham, suñu borom jéggal ko.
Allahu akbar.
Kooku waxuma la jëmmam, waaye turam.
Turam rek day ramu.
Waaw.
Cey.
Nga xool tamit ci beneen safaan ba, ku ñuy wax Bersis wala Balaam ibn Baawura.
Waaw.
Bersis, Balaam ibn Baawura eggoon na ci buy waaraate junni nit ñoo koy diglu di jël not.
Allahu.
Yegg ci foo xamante ni bu nee bërët jóg, lu mu gàtt gàtt 700 nit dina jóg ànd ak moom.
Mu egg ci fu musaana yónnee barab sàngam. Barab sàngam boobee dañuy jël affaire boobu, am dëkk buñ ko am, kuñ ko jox, kooka amaat kuñ ko jox, kooka amaat kuñ ko jox, ndax mu gaaw pour mu indi ci moom. Eggoon na foofu.
Allahu akbar.
Bu nee jottali ma lale.
Waaw.
Ka fa gën a jigee ko naan cas jox ko kii, kii jox ko ko, kii jox ko ko.
Nga xam ne nit du jóg di dem di ko jëli.
Ndax bari ak ñuy toogandoog moom.
Waaw, ndeysaan.
Bu musaane tëll fajar, lu mu gàtt gàtt 500 nit dinañ ko sujjootal. Ndax baax. Te ñooñu ko doon sujjootal ñëpp tuyaaba Yàlla lañ ciy am. Ndax jëmmi suñ borom ji lañ doon xool ci moom.
Waaw, ndeysaan. Oh.
Xam nga fan la mujj? Azna billah.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Léegi kon kooku, xoolal nam baaxe woon ak fi mujj. Xoolal kii ni mu xawoon a mel ak fa mujj.
Waaw.
Loolu bari na de. Mën naa la cee indil ku ñuy wax Rabiatul Adawiya. Rabia, déggoo Sëriñ Tuubaa naan ci téere ba, beneen xasida ba, tuxfatu, tuxfatu, tuxfatu.
Waaw.
Wa bi rabia.
Waaw.
Wa bi jaahi laswadi.
Waaw.
Habli istiqaamatan wa qawwim awadi. Noonu la ko waxee ca téere ba.
Tuhfatul Mutadarrin.
Waaw kay.
Waaw.
Nee na la dolli ma listixaama comme ni nga ko defale woon Rabia al Adawiya. Moo tax ñu ni moom waliyatun warate la, maanaam góor la waroon a doon, góor gu wàlli yi, waaye daa rate, nekkul góor, nekk jigéen. Ndax baax fu mu eggoon ci baax ak xoolal na mu tàmbalee woon. Kon bul ja njortu ni mukk daal am nga baax goo xam ne di nga ko rawe kenn, wala am nga melokaan woo xam ne di nga ko rawe kenn. Jullit daal na nga xam ne jullit nga, nga fexee sauver sa àddina ci li nga xam ne noonu la la ko sëriñ bi jàngalee nii. Te nga xam ne rek fenn fu ne mën naa doon sa mujjukaay. Del nekk ci diggante ragal ak yaakaar. Bul yaakaar ni mukk doo mucc, bul ragal ni mukk faaw nga mucc. Waaw, loolu bu amee rek di nga mën a nekk nit bu baax boo xamante ni daal dara du la déranger, sa xol day rafet. Waaw. Sëriñ Tuubaa ni la: wala tusi dannaka billahi aljamil, isil jamilu laa yura siwal jamil. Nee na fa kullu man raayta zastibtai jazaa rabbihi fa zuriya. Nee na képp koo xam ne njort ne dafa war a bokk rek nii may suñ borom, njort ne saa su ne moom la war a am, maanaam saa su ne muy njort ne moom rek ko bokk, nee na kookee ngistala nga ci moom gu rëy, ndax waroo njort ni yow rek a bokk may suñ borom yi.
Waaw, yaa ko war a am yow dong.
Waaw kay, waaw. Nee na saa boo ko gisee rek ci ni, nee na kookee borom ngistal la, ngistal la ngoog. Nee na amma alaamatu riya fa ata bi addiha baadu shuyuqin musbita. Nee na mandargam ngistal. Nee na seex yi indi nañ ko, gaa yu baax yi indi nañ ko, borom xam-xam yi indi nañ ko, muy lu ñu saxal ci ab lim. Awaluhaal kasalu. Nee na tàyyeel mandargam ngistal la ndekete.
Ah, tayal.
Waaw.
Laa ilaaha illa.
Lan moo ñu mënoon a xamal ni bu du woon ak njàngalem Sëñ Tuubaa, lan moo ñu mën a xamal ni, lan moo ñu mën a xamal ni tàyyeel mandargam ci ngistal la bokk? Kon est-ce que ñun li ñu war a sant Sëñ Tuubaa bariwul?
Ankay.
Waaw, li ñu war a sant Sëñ Tuubaa bari na, ndax man Serigne Cheikh mosuma xam ne ndekete tàyyeel Ci mandargay ngistal la bokk.
ci mandargay ngistal la. Wallaay dëgg la.
Te nit ñi duñ ko jàppee foofu de, kuy maye ca mbooloo ma lañ jàpp ne mooy ngistal kat.
Waaw.
Te ndekete yow tayyel, sa tayyelu bopp gi nga tayyel sax màndargam ngistal la bokk.
Sëñ Xaadim Njaay Kayaar, maa ngi koy siyaar bu baax, nekk Lam Fall, ku baax la. Mës nay waxtaan ci ngistal, baatu ngistal rek, waaye yim ci génne keroog ci yoo xam ne yëpp ngistal la, man damaa yéemu sax.
Waaw.
Dama ne sëñ Xaadim Njaay mii moom rek a war di waxtaan.
Dëgg la.
Moo tax gis nga sëñ bi xam-xam lu am solo.
Ndax xam nga lu tax? Dafa xam.
Waaw.
Dafa xam. Mun la tamit bokk na ci màndargam gis nga ngistal ka taayal googu. Waaye maa taqlili saa yi la daal wexdati yaa xalili.
Te
xoolal, bari looy wéttaliku ci nit ñi.
Waaw.
Maanaam ngir sa borom, nee na la ci màndargam ngistal la bokk.
Laa ilaaha illallah.
Taqlili saa yi, néewal sa jëf. Nee na loolu ci màndargam ngistal la bokk. Nit ki sab liggéey bu néewee rek, loolu ci màndargam ngistal la bokk. Boo waree dem fi barab, par exemple ñun la Serigne Cheikh, tey dangaa war a xëy lim liggéey fii, heure bi nga war a xëy liggéey. Nee na tàmma tarde gi ngay tàmma tarde ci màndargam ngistal la bokk.
Waaw, ndax xam nga xam na waxoon na sëñ bi, waxoon na sa barabu liggéeykaay bu mu xam sa tayal.
Waaw kay, kon loolu nag kon.
Léegi tayal gi, maanaam tayal gi ngistal la.
Ngistal la.
Waaw.
Waaw kay, moo tax mun la wasaane taksiiru maa nashaati, xoolal fi saa yi bayna naasi wal ifraati. Bari gi ngay bari sawar, sawar gi ngay sawar saa bu nit ñi toogee, loolu ci màndargam ngistal la bokk. Am na ñoo xam ne bu nit ñi toogee moom dañuy sawar lool, waaye bu nit ñi demee dañuy tàyyee lool. Loolu ci màndargam gi nee na sawar gi ngay sawar te fekk na cawarte gi day mel ni toogaayub nit ñee la ko yóbbee. Loolu ci màndargam ngistal la bokk. Am na ñoo xamante ni am mënuñoo wax lu dul ni nit ñi dañoo bari. Yaa ngi dégg? Mënuñoo def lu dul ni nit ñi dañoo bari. Buñ da waree def lu baax sax dañ naan nañ xaar ba nit ñi daje.
Te Yàlla.
Serigne Cheikh dafa benn jour ku xam ne dafa war a xat ci ndaje, koo xam ne dafa war a xat mu kaamil, xat mu kaamil, mu ne il faut nit ñi daje comme ça mu xat mu kaamil bi.
Faaw ñu waa kër gi yëpp.
Te yow kii doon kii jàng kaamil bi, ki ko nga ko war a defaral nee na la mën ngaa tàmbali.
Waaw.
Mais yow après li nga ci bëgg nit ñi yëpp dajewaat. Après ma laaj ma ne ko léegi yow, bu nit ñi dajewul affaire bi du nangu wala? Xoolal, xam nga la ma wax. C'est que yow xale nga, da ngaa war a yem ci yëfi xale. Comme ma après.
Xam nga day am ñoo xam ne sëñ Laat ñaar da cee am. Benn bi mën nga ko jàppe ngistal ngir bëgg na nit ñëpp ñëw ñu wane ni moom mokkal na alxuraan, mi ngi jàng xatmu bi. Beneen bi ci des it bëgg na waa kër gi yëpp ñëw ngir buy jàng xatmu bi ku ne di indi barkeeloom. Loolu da ci am. Gis naa ñoo xam ne.
Kon man maa waroon a xam sama lekk. Man maay xale bi, wax na dëgg. Baat bi mu utilisé noonu la war a utiliser. Moom ni ma war a wax noonu la ma war a waxee. Yow xale nga, demal dem, toogal rek, toogal rek, toogal rek. Xale nga, toogal rek. Xool, ma nangu li mu wax, ma toog.
Waaw.
Waaye sëriñ bi loolu la wax. Dafa wax ne nee na la màndargam gistal bokk na ci di wane ak sawarte sa jëf saa bu nit ñi toogee. Wal ifraati ak ëppal. Ëppal tamit ndekete ak féttéerlu, féttéerlu ci màndargam ngistal la bokk.
Féetéerlu.
Féttéerlu mooy koo xamante ne nanguwoo ki la war a yilif yilif la.
Waaw.
Loolu mooy féttéerlu.
Laa ilaaha illallaah.
Nunguloo li la war a canaliser, nanguwoo mu canaliser la. Loolu ci màndargam ngistal la.
Loolu sax ma ngistal la ak tam ak rëy ca la bokk.
Waaw kay.
Waaw, ndax yow ki la war a yilif, nga koy bañal yilif gi. Sëñ bi loolu.
Waaw.
Te nit nag mën na su ko ñàkk bañ a yilif nag.
Waaw, waaw kay, bu la nee nañ xaw ma bu la nekkul sa jinne, seytaane nekk sa sa kilifa.
Ma ngoog, Waaw.
Waaw, moo tax beneen bi mun la ñetteel bi ci màndargam ngistal mu ne saalisuha zaydun li ajlil madxi fi amalin wa naqsuhu lil qadxi. Nee na bëgg ko la tagg tax nga yokk say jëf.
Waaw.
Par exemple nga ni man de lii laa waroon a jàng, waaye nit ña gën a bari, nga yokk affaire ba, maanaam yokk say jëf daal ngir bëgg ku la tagg. Jëf ju baax nga di ko yokk ngir bëgg ku la tagg, loolu tamit ci màndargam ngistal la bokk. Wala sax nga di ko wàññi. Mu ni bul ko yokk ngir bëgg ku la tagg, bul ko wàññi ngir bëgg ku la tagg. Lu mu ci mën a doon rek, lii sa yéene boo ko mënee matal, matale ko. Soo ko mënut a matal, nga xam ne sa yéene matul, nga daal di koy tënk, waaye lépp booba Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Kon nag fala tadurruka adimmatun wala yanfauka al madha ladayhim faqila. Nee na tagguk nit ñi ak xasuk nit ñi, nee na bu fekkee ne am ngam xel, war ngaa xam ne jariñu la dara, wàññiwu la dara. Ndax boo taggee ba boo toogee ba nit ñi ne la ah jërëjëf yow de nii nii nga mel wala naa nga mel, waaw, après léegi lan la lay jariñ loolu?
Dara.
Waaw, léegi bu la nit ñi xasee, léegi lan la lay wàññi?
Dara it.
Hakada huwa. Léegi nag kon ndekete mbir mi du ci nit ñi waaye ci Yàlla la. Wala yasurruka siwa ridwaani wala yasuuka siwal asyaani. Mu ne bum la merloo wala mu lay bégloo lu dul ni fekk na Yàlla bég na ca wala mer na ca.
Waaw.
Waaw. Fa in turid arfaana qadrika lada rabbika fanzur fi lladi minka bada. Sëriñ Tuubaa ni doomu aadama bu nekk war naa teg ak xamam Ak yitteem ci ak defaru.
Ci ak defaru.
Waaw, ndax xam-xam, sëñ Cheikh, baax na de, waaye defaroo ko gën a baax. Maanaam dàquma nag, dàquma xam-xam, xam baax na de, dàquma ko de. Dama ni rek xam-xam defaroo ko gën a baax.
Xam nga am na fu ñu bind ni xam-xam bu amuli teggin, moom mbaam mu sa fi téeréyam.
Hakaza huwa.
Waaw, léegi nag lii ngay wax nii, lu koy firndeel mooy fi ne dañ ne amub yar a tax ñuy jële nit ci suuf teg ko ca kaw di ko naw. Waaye ñàkkub yar a tax ñuy jële ci ca kaw indi ci suuf di ko caw.
Di ko ca.
Léegi nag am na ñoo xam ni seenug defaru moo leen di yóbbu ba ñëpp jàpp ni boroomi xam-xam lañ, fekk dañoo defaru rek. Léegi nag maanaam seenu yar ak teggi nag defaru gi moom la ñuy doxee.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Jërëjëf, loolu nga wax rek moo doonoon mbir mi, moom laa bëggoon wax, tënk wax ko.
Waaw.
Ndekete kon mbir mi si defaru la bokk. Yenn saa yi.
Mooy lépp, defaru lépp.
Yenn saa yi sax nit di jàng alxuraan, nga jort ni maxaarij bi ñëwul ni mu ko war a ñëwee.
Waaw.
Fekk na njàngam moom moo gënal Yàlla fuuf. Yow mi nga xam ne yaa ngi tudd araf yi ni nga ko war a tuddee. Nit ki jàng wax isaa jaa.
Waaw.
Yow nga naan idaa jaa di wane ni.
Waaw, maa man mën naa.
Waa, mën Fekk na maanaam kookee wax isaa googe, isaawam googee la Yàlla gën a dégg ci sa isaa gi nga
maa ngi indi maxaarij bi. Dama mos a fekkee benn tari ab pël ñoo xam ne kalakal mawta la ñuy wax.
Waaw.
Dañuy wax xalaxal mawta.
Waaw.
Xam nga
seen baatu xabe xaaf bi.
Kaaf lañ Ma ngoog biñ génnee, sama waa ji ni ma kii de xam naa moom njàngam bi ndax Yàlla dana ko nangu.
Kaaf lañ koy waxee.
Ma ne ko dina ko nangu kay.
Waaw.
Mu ne ma ndax foo ko teg? Ma ne ko fi ma ko teg mooy moom xam na maam Yàlla xam na li mu bëgg a wax. Ñoom seen làmmiñ dafa taq.
Làmmiñ baa taq rek.
Waaw.
Waaye tegtalewul ni dañoo bëgg a kii wala
kay dañuy yàq alxuraan wala nangam, jubluwu ci loolu. Ma ne ko ki dem ba rey boppam ba jàng alxuraan ba mokkal ko, léegi nag buy jàng jubluwu ci saboote wala yooyu.
Déedéet, déedéet.
Yàlla moo ko nattoo làmmiñ bu taq. Ñoom ñu ci bari am na ñoo xam ne Yàlla moo leen di nattoo loolu.
Yàlla moo leen di nattoo loolu.
Seen làmmiñ day taq ba yenn baat yi mi ngi mel ni kuy prononcé. Waaw, koo xam ne rë lay wax, du bu wax rë.
Lu muy wax?
Rë rë nga xam ni fii nga koy wax. Put bi.
Waaye yenn saa yi ma dégg ko kay ci ñuy Prononcé.
Waaw kay. Waaw, mu ngoog. Léegi nag kooku jubluwu ci, maanaam Yàllaa ko melal noonu baatam. Làmmiñam boog laa bëgg wax. Am na yoo xam ne du ko mën a wax.
Hakaza huwa. Waaw. Kon
xam naa boo daanale rek te fekk fi ñuy ubbee ligne bi incha allah. Ndax 2 minute dañ dese.
Ak si nañ fi.
Waaw, ak si nañ fi tey de moom waxtaan wi daa neex moo tax mu gaaw lool.
Loolu de kéemaan la.
Kéemaan la.
Waaye kon lépp rek nit ki daf ko war a teg ci topp. Mu ne aw aksiha fa in takun mardiya fa anta du qadratin fatinun. Nee na bu fekkee ni bëgg ngaa nekk nit koo xamante ni am na wàccuwaay bu am solo si àddinaam te sa àddina ñoŋ, nee na na nga xam ni doomu aadama yi nga xam ne ñoo la ëpp ay at, dafa am lu tax ñu ëpp la ay at.
Waaw. Xëy nu rek ëpp la at noonu.
Waaw, maanaam Yàlla mi def yow nga gën a néew at, ñoom ñu ëpp la at. Nee na loolu lu doomu aadama boobu xeebadi xeebadi xeebadi, na nga ko fonk ngir ëpp gim la ëpp la ay at.
Waaw.
Bu fekkee ni bëgg nga sa dund ñoŋ.
Dëgg la.
Waaw, moo tax Sëriñ Tuubaa wax na la ca téeréem ba, beneen téere ba laa bëgg a wax, ca beneen téere ba Naxjul Xadaa el Xaaj. Waaw, moo tax mu ni la walaw kaana abdan abasiyan, donte ni jaam bu jógee Abash, Éthiopie, mu ni boo ko gisee na nga ko respecté, jàpp ko, fonk ko. Waaw, ndax loola bokk na ci amaana li tax mag gim la mag, bu doon ne dangaa taseeg moom jaarale ko fa nga ko war a la jaare, ndekete sa barke ak sa ngërëm ci moom la waroon a jógee. Moo tax mu ne wal taalaman bi anna qadrika adim inda ilahi wa maqaamika karim.
Am na xam nga am na lu mel noonu lu mu ci indi ci Matlabu Chifa yi, wajaal saxiirana yuwaqirul kabir.
Waaw kay, waaw, loolu tamit ab tegtal la ci. Jërëjëf Serigne Cheikh.
Mu ngoog.
Ëppoon naa bañ a wax loolu noonu nga wax.
Xam yooyu daa am solo.
Waaw kay, waaw, bi nga ko xalaatee kay ëppoon naa bañ a wax, ndax lu am solo la loo xamante ne dafa méngoog lu ñuy wax nii.
Mu ngoog.
Moo tax saa su ne Nekkandoo loolu lay jariñ.
Waaw.
Nekkandoo bokk na ci li muy jariñ. Lii si la bokk te amaana ki xelam nekku si nga dugal ko si.
Ndeysaan.
Hakaza lu am solo la.
Yooyu yëpp yaa ñu koy signalé. Xam ñun duñu borom xam-xam.
Serigne Cheikh, da ngaa baax rek.
Ma ne ko ñun moom duñuy borom xam-xam waaye.
Da ngaa baax.
Ndeysaan.
Waaye loolu tamit da ca am solo. Sama mag ñi. Noo ko waxee wajal saxiirana Sama ndaw ñi.
yuwaqiru kabir. Waaw, nanu wekk sama mag ñi.
Nañu wekk sama mag ñi.
Waaye mag ñi nañu yërëm ndaw ñi.
Nañu yërëm ndaw ñi.
Waaw.
Nga gis ne li mu njëkk a wax, bu amul leneen lu ca maanaam leneen la pour mu am day jafe. Sëriñ bi toujours noonu lay waxee. Day wax li nga xamante ni moo war a njëkk teg la ca topp, nga xam ne lii mooy tax lee mën a am.
Waaw, wajal saxirana yuwaqiru kabir, wajal kabirana yuy saxir. Léegi nag daal di ñëw nag ci wajal xuloo bana ala tawadudi bila tanasuhin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanaafuri. Daal di xattaa.
Xataa.
Waaw.
Léegi Serigne Cheikh.
Mbàkke.
Mag bi boo ko wegul.
Waaw.
Ndax moom dina la mën a yërëm?
Déedéet, mënta ne. Ki la mag faaw nga wekk ko, jox ko cër, moom it muy delloo la yërmande.
Hakaza huwa.
Waaw, mën laa yërëm.
Moo tax mu ni wajal saxiirana yuwaqiru Ne dèjà wegal gi na am ba pare.
kabir. Ci yow mii ndaw.
Waaw.
Waaw.
Bu ko defee nag, moom dana la ko delloo.
Ndeysaan.
Waaw, doomu aadama lu mu wex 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 ak lu mu metti metti, am na yoo xam ne boo ko lebalee loolu rek la lay delloo.
Waaw. Dëgg la, dëgg la. Nit boo ko joxee cër rek mu fo mu respecté la.
Waaw kay.
Moom it delloo la cër bi ñu ko jox.
Waaw, da la koy delloo. Au moins bu la joxul cër sax ne la delloo li nga moom rek.
Waaw kay, waaw, mu ngoog, mu ngoog.
Waaw, li nga ko joxoon na la ko delloo. Waaw.
Macha Allah. Daa mel ni nag si laat lii da xanaa dañ koy def ñaari partie moom.
Ah, kon mën nañoo kii yow.
Faaw nu ubbiwaat aw lef moom.
Waaw, nañ ubbiwaat beneen lef incha Allah.
Waaw, ci lii.
Ci beneen thème.
Ah.
Bu soobee Yàlla.
Waaye bii de tubarkalla moom. Mu mel ni toll nañ fu ñuy ubbee ligne bi. Sëñ Souleymane Ly, bu fekkee mi ngi ñuy déglu rek, mu daal di ñuy ubbi ligne bi, mbokk yi mën a def 33 864 77 02, ñu mën a ànd ak yéen rek incha Allah. Kon xam naa ne sëñ Laat.
Ok, mu ngi mel ne kon ñu gis ni sëriñ bi topp gi nga xamante ne ni jaam bi war na ko topp dundam, bàyyi xel àddinaam, xàmmee mbiram, dafa am fu mu war a tënku. Fi mu war a tënku mooy mu xemmeem lépp lu koy dimbali. Waaw, bismillah.
Sëñ Laat, dafa mel ni am na ku tàbbi. Waaleykum salaam. Mbàkke. Sa sëñ Bàcc. Ñu ngi delloo siyaar Gueye.
Di nuyu Sëriñ Abdou Lahad.
Ok, jërëjëf.
Yow waxtaan wu am solo woowu, macha Allah. Mat na te matale na.
Jërëjëf.
May wax naan njàngalem Sëriñ Tuubaa ku ci tënku rek, incha Allah rabbi doo juum.
Dëgg la.
Ndax lépp la lay wax Yàlla ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey li nga wax ci àndandoo, wax ci bañ a naw jëf ak bañ a xeeb doomu aadama, lépp sëriñ bi da koo indi ci ay téeram.
Dëgg la.
Waaw, boo demee ci Masaalikul Jinaan mi ngi wax naan bul jàppee nit mukk ak colom, wala nga jàppee nit mukk ak tilimam ngir kawam ci xeeb, ndax bari na koo xamante ni lam sol tey bu doon ci jamono ji naan ay jesneer lay sol, suñ jëm bopp nee na golo ko maqaam suñu borom wokkal xëri la Rahmaan. Mu bari koo xamante ni yëri tilim lay sol boobu ak coxor te lu wax arab ñëpp ne waaw. Loolu lépp dafa jar a bàyyi xel bu baax a baax. La mu waxoon ne àdduna ñett fi nekk: ki la mag, ki la mag ak ki la maaseel. Nee na ki la mag jàppal ne li mu jaam Yàlla, yow jaam moo ko suñu borom. Jàppal ni kii moom, yow li nga mu Yàlla moom mooy ko Yàlla. Ki nga maaseel jàppal ne li mu def ci lu baax yow defu ko ci lu baax. Boo ko jàppee rek daal di mën ngaa mucc. Ndax fay wax naan ci jawr na fi naan képp xool ab xaj sax jàpp yaa gën xaj bi, xam ne xaj baa la gën. Fa kullu man yansuru fa xool kilaab fal kalbu xayru min duni kilaab. Kon Sëñ Tuubaa njàngal lépp macha Allah dafa matale. Kon yàlla na ko Yàlla doole fayal bu baax a baax. Ñu ngi leen siyaar baax nag, dégg lool ci waxtaan bi nag, ci jégalu baax nag ci kàddu yi.
Ndeysaan, ma nga noonu sëñ Bàcc Gueye Kasoor, moom bu duggee rek xol day sedd, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax. Waaw, moom leeral na bu baax waxtaan wi, wane na ni teewlu na ko. Bu ko defee 33 864 77 02, ñoo ngi siyaare bu baax sëñ jëlal kooku sëñ Laat.
Bismillah, asalaamaaleykum. Bismillah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ok, ku baax ki.
Sëñ Abdou Lahad.
Ok, sëriñ bi, maa ngi lay ziyaara.
Yal na Yàlla nangu ziyaar te boole ñu yool bi.
Ah.
Ma ne yal na Yàlla nangu ziyaar bi.
Amin.
Te boole ñu yool bi.
Ah, ñu amin, amin, waa amin, ñu ngi leen di ziyaar.
Waaw, Mouhamed Loum la.
Ah, sëñ Mouhamed Longoor.
Waaw, Mouhamed Loum.
Loum, waaw.
Waaw.
Ah, sëñ Mouhamed Loum.
Waaw, mais léegi Tëngéej laa dëkk. Maa ngi cité Sonacos.
Dëgg la.
Waaw, damaa tux foofu temps yi.
Dëgg la kay.
Waaw, ñu ngi ziar bu wér di rafetlu waxtaan.
Ah, ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, yow de yàgg nañ la topp de, am bët bi la doon xoolee de, mais tey rek li nga wax moo tax ñu xam ne kon xale nga. Ndax waa jooju nga doon wax ak ki doon jàng xam ne.
Waaw.
Ki la ne xale day yem place xale.
Waa, dëgg la de.
Yàlla xam na ne man de dama la jàppe woon sama moromu waajur.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàgg suñu Cheikh Sey, suñu Cheikh Sey déglu naa ko lu yàgg keroog bi muy wax wax yi jël soxna si laay soo xam ne ndekete kon ndaw la.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Mais Yàlla xam na ne damaa jàppoon ne genre paa yooyu la, ndax xam nga xam-xam mooy def noonu nit.
Waaw, dëgg la kay, dëgg la kay.
La damay déglu borom xam-xam muy wax, damay yaakaar ne at yu bëri la ndekete ndaw la.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Mais noonu di rafetlu waxtaan bu wér nag.
Dëgg la kay, dëgg la kay.
Waaw, moom waxtaan moom kawe na ba daanaka mënoo résumé sax, ndax lépp lu ñu ci wax rek, pon boo leen jël rek dañuy marqué, ndax suñ bi muy wax si tuddee daanaka ndaw ñi lay waxal.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax paa yi fi nekk yëpp tey jii nii bi sëñ bi di wax ñoom ñoo nekkoon ndaw ñi. Bu ëllëgee tamit ñun ñoo nekkaat paa yi rek naan ndaw ñi, ndaw ñi, fekk ñun ñii la doon waxal.
Dëgg la de.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Li nga wax de lu wér la moom.
Waaw, tey paa tey jii nii dañ ciy génnee seen bopp te xamuñ ne bi ko sëñ bi wax ñoom ñu si bëri ganeeguñ àdduna. Te tey génnee nañ seen bopp si wax sëñ bi, te bi ko sëñ bi wax ñoom ñoo nekkoon ndaw ñu wala juddooguñu woon. Voilà, léegi nag ñun bi ko sëñ bi wax suñu waajur sax juddoogul, léegi ñun ñooy classe suñu bopp wax jooju, ñoo koy moomale suñu bopp. Bu ëllëgee nag ñu génneewaat suñu bopp si wax, fekk kenn muccul si wax, ñëpp a si bokk.
Dëgg la.
Voilà, kon wax jooju noonu buñ ko jël rek jagleel ko ndaw ñi rek, mais képp kuy ab jullit rek, yow la sëñ bi waxal, da nga kaa war a jël, muy paa, muy ndaw, muy jigéen ak góor si yem, ñëpp ñëpp si bokk yem. Ndax sëñ bi jàngalewul parti bi, jullit yëpp la jàngal.
Ndeysaan.
Ndax buñ toppoon am njàngaleem, Yàlla xam ne ne Sénégal romb na fii bu yàgg.
Lay ndeysaan, ak a wér.
Billaay, waaw.
Yow de sa gis-gis bi am na solo lool.
Waaw, noonu la man de lool, billaay, man loolu laa gëm man.
Ak a wér.
Ñàkk topp am njàngale moo waral ñu toll fii tey jii, ñii naan lii laa, ñee naan lee laa. Parce que ñun war nañu weesu loolu noonu, mais topp ay parti, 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 parti moo tax ñu yaakaar ne ku nekk daal boo jàngee, boo jëlee sa doom yóbbu ko fu ñuy jàngalee Sëñ Tuubaa, yaa ngi koy tardel, fekk demeewul noonu. Sëñ Tuubaa ak diine rek la woote, wootewul leneen, muridullaahi la wax. Bu fekkonte ne man gëm naa ne bu fekkonte ne day woote ngir boppam, kon yoon wi bu ko wootee boppam la koy tuddee. Wala mu tuddee ko waajuram bu jigéen wala waajuram bu góor.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye tuddee ko boppam, tuddee ko waajuram bu góor, tuddee ko waajuram bu jigéen. Mais ah, muridullaahi yoon wa jëm sa Yàlla.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Waaw, kon nag kooku nag Yàlla la woote, mais wootewul leen.
Nga xam ne ñëpp a ngi ci, loo bañ bañ yaa ngi ci boo def jullit.
Ku bañ a ku nangu kay, yow boo bañee sax, boo nee daw ma sax, yow yaa ngi wuyu.
Dëgg Yàlla.
Ndax koo gis mu ngi jéem, xanaa ku bëggul dara si addunaam ak àllaaxiram moo naan daw ma. Waaye ñu ne leneen lañ tamit, ñu ngi si yoon boobu noonu, dañuy wuyoo leneen rek, mais ay murid lañ ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, ndax saa bu ñu xëyee ñu ngi jëm sa yoonu Yàlla. Waaw, bu loolu weesoo tamit sëñ Cheikh, bu subaa naa sëñ Abdoulaye dara nga mel ni ay wolofal, ndax yow relance ngay def am na solo lool.
Dëgg la de, sëriñ.
Ndax wolofal yi ngay dugal nii, billaahi. Yaa ngi jàngale lu yaa laaj si Abdoulaye muy wax de, waaye li wolofal yi nga ciy dugal nii yu am solo la, ndax boo nee ab yar dina tax ñu jëlee la ci kaw. Xaw ma ñu jëlee la suuf yóbbu la ci kaw di la teral. Waaye ñàkk yar dina tax ñu jëlee la ci kaw wàccee la ci suuf di la caw. Loolu noonu njàngale mu rëy lool loolu. Damay laaj nag, Cheikh Moussa Ka moo ko taalif wala sëñ Bay Jaxate?
Waaw, loolu de xam naa
amoo bi yaree tax ñu jël nit teg ci kaw di ko naw.
Sëñ Bay Jaxate
ñàkk bi yaree tax ñu jël nit teg ci suuf di ko caw.
Waaw.
Waaw, loolu de waxi sëñ Bay Jaxate.
Waaw, wolofal yooyu billaahi man moom dafa maa neex lool, sëñ Moussa Ka ak sëñ Bay Jaxate ak sëñ Bay Saar ak ñoom ñëpp su mu si moom doon rek. Sëñ Cheikh Samba Diarra ak ñoom ñëpp rek.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa
yooyu dafa am solo lool. Xam nga ñun dégguñu arab, léeg-léeg waxtaankat yi ñooy wax béy di sëñ bi di ko firi, mais bu fekkente ne dañ kaa wax ci wolof dañuy gën a jege lool. Voilà, moo tax nag yooyu moom dañoo yitteel trop, ba ni nga koy defee ni am na solo, bu ko mos a bàyyi nag yaa ngi ci yoon wi de.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi tur nag bu baax di wàccee fa suñu kàddu pour ñu ne suñu ginnaaw.
Ëppoon ngaa bañ a dugg kay.
Ñu ngi ziar bu wér waay. Di leen ñaanal Yàlla may leen wér ak mën ak fekk ak saa su ne ngeen mën di def lu mel nii.
Ndeysaan.
Yéen a ngi jaamu Yàlla, yéen a ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa, billaahi.
Alhamdulilah.
Yàlla.
Waaw, jërëjëf waay.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Ndeysaan, mu nga noonu suñu laat.
Sëñ Mouhamadou Loum jàmbaar la de.
Waaw.
Am na ci gis-gis bu am solo bu yaatoo yaatu boo xam ne.
Tubaarkàlla, gaa yi dañoo baax.
Waa, dëgg-dëgg.
Dañoo baax
Moo tax téléphone yi mënu see ñàkk, ndax gis-gis yi doomu aadama itam dalay dimbali.
Waaw.
Ay xalaatkat yu rafet macha allah ñu ngi si biti ak ay boromi xam-xam.
Ma ngoog ay ca.
Wax dëgg Yàlla.
33 864 77 02. Ñoo ngi siyaare sunu mbokki marché yi, sëñ Bàcc Gueye Kasoor mi nga xam ne moo njëkk a dugg. Di siyaare waa marché Fiñ Mic, ñoom sëñ Njaay ak Baye Sëy moomu ak soxna soosu nga xam ne ndeysaan fàtte naa tur yi sax, jaar naa fa barki démb rek. Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, may jaay gerte caaf foofu ca angalu marché bi ak mboolem waa marché bi yëpp, ñoom sëñ Mboose.
Sëñ Cheikh, ñoo ngi nuyu Ibrahima Diallo, Ibra sama benn mbokk taalibe Ibrahima Dia.
Sëñ Ibrahima Dia.
Waaw, ku ñuy topp la lool lool sax.
Ndeysaan.
Di nit ku baax a baax a baax koo xam ne yàgg na maa topp te sax te xamante wuñu. Xaw daf may ma neex ko daal, waxtaan wi neex ko. Te léegi bu ñu toogee du ma xam.
Ah, loolu di kéemaan la moom.
Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaye suñ borom mi def def na xamante nañu daal, mu naa ma kon yow laa doon kii yow laa doon loolu nag kon. Maanaam yitte ji diglu gi muy diglu rajo bi moo koy waral.
Dëgg la.
Waaw, bu nekkutoon soppe rajo bi dool du mën a nekk. Kon nag saytu gi ñuy saytu ñu ngi koy sant Yàlla bu baax daal. Di wax ne dolli nañu ak bëgg, dolli nañu ay ndam ak i tawféex.
Waaw, ndeysaan.
Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Di nuyu waa ñëpp rek. Di ñaan suñu borom defal ñu tawféex biir ak biti.
Jar na ko de.
Barke Sëñ Tuubaa.
Amin amin amin, jëlal kooku suñu laat.
Ma jël ko.
Waaw.
Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu laat ñu leen di siyaare bu baax.
Ñu ngi koy delloo wér ku baax ki.
Mor Ndiaye la, zone de captage.
Ah.
Sëñ Mor.
Ah, Sëriñ Mor Ndiaye.
Mor Ndiaye, zone de captage.
Waa Sëriñ Mor, maa ngi lay nuyu bu baax.
Abdoulaye, ñoo ngi lay siyaare di la màggal bu baax a baax a baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, namu leen loolu wax dëgg Yàlla.
Yàlla na yàgg lool kay.
Di siyaare bu baax sëñ Cheikh Seck.
Jërëjëf sëñ Mor.
Ñàkk si émission bi ñu koy doxalee am na solo lool.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, émission bi amati na solo sax la ñu wax, amati na solo lool wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Ndax Yàlla.
Ndax yéen a ngi ñuy jàngal di ñu gindi. Wax dëgg Yàlla, ndax isaan yi moom daanaa suñ ko daal yoonam bu fekkee ne maanaam yoon wi dafa ràppoon ni yéen a ngi koy balal tegtalaat ni ñu yoon waaye jaaral leen fii nii.
Ndeysaan.
Ndax nii ngeen koy jàngalee dafa am solo ci niveau bi ngeen jàngale, mooy nit ki fexe ba ñu xam ne Sëñ Tuubaa wax ci boppam moom ci moom ay waxam. Te li man mooy comme ni nga wax, indi téere yi waxtaanal ci téere yi ak njàngalem Sëñ Tuubaa, nit ñi xam maanaam lu Sëñ Tuubaa jàngale ak lim jàngale wul.
Waaw.
Te seen waxtaan bi loolu lay tegtale. Ndax Sëñ Tuubaa moom li mu ñëwee ba li mu dem lépp lu diine. Maanaam léppam ci diine la ko tënkoon.
Dëgg la.
Waaw, li mu wax ci xaalu la naan lu diine, maanaam lu xam-xam du diine moom, maanaam loolu yitteelu ko.
Waaw, dëgg la de.
Kon nag jàngal na diine li mu war a jàngale, bind ko lépp. Li des nag mooy nit ñi jéem ko gëstu pour xam ko. Yéen ñu xëy na Yàlla surtout ne ba leen gëstu ba xam ko ba pare toog fi di ñu ko xamal. Ñun amuñu seenu fay.
Ndeysaan.
Yàlla dong moom seenu fay, ñu ngi leen di boole suñu borom ak yonent alayhi salaam, ñaan Seexul Xadiim mu defal leen maanaam mu defal leen tawfeex barki Alxuraan.
Kii de sëñ Cheikh xol bi rafet la.
Suñu xol dafa sedd lool, ndaxte waxtaan dafa am solo lool, ndax dañ ci jàngale bare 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 bare.
Walaay walaay, dëgg la.
Ndax wane ngeen yoon wi nga xam ne ku ci jaar bu soob Yàlla boo dee Sëñ Tuubaa doo rus. Te nag jot na sëkk ñu delluwaat ci jàngal Sëñ Tuubaa, ñu xamaat kan mooy Sëñ Tuubaa. Te bañ a topp maanaam riim rek dem rek. Te yéen seen émission bi saa boo ko toppee damay xam ni dëgg dëgg yéen a ngi tegaat nit ñi ci yoon wi.
Ndeysaan.
Ndax folklore nekku dara nekku ci ay wax yoo xam ne ngeen boo ko déggee comme jëriñ génn sàng li mu wax rek, maanaam wala fa rek ay jàjj la. Ndax comme ni ko sëñ Moussa Ka day tàgg, waaye sëñ Bay Jax day jàjj.
Dëgg la.
Waaw, ki lay jàjj nag mu lay teg ci yoon wi. Amuñu lu leen fay nag yéen moom, ñu ngi leen di ñaan daal, dañoo mënut a wax na ci rajo bi, wax dëgg Yàlla kontaan ci mbégte bu rëy rëy leen am saa bu toppee émission bi.
Ndeysaan.
Waaw, lundi ba jeudi dañ koy topp.
Alhamdulilah.
Waaw, muy suñu blaat yi dafa suñu Seex Asur dafa bàcc mu sàmm, ñëpp ñu leen di siyaar, ndax yéen ñu doole daal, amuñu seen fay.
Te
Di ñaan Yàlla defal leen seen jublu ci àdduna ak àllaaxira, barke Seexul Xadim, defal leen ngërëmal Seexul Xadim.
Amiin amiin amiin.
Ñaan seen blaat moom la suñu borom guddal fanam te wéral ay ciiram.
Amiin amiin amiin.
Moom mi ngi ci yoonu daal.
Alhamdulilah.
Waaw, li ñu ci dégg nag muy lu néew muy lu néew muy lu bari, Yàlla nañu ko Yàlla Defal tawfeex ba mën ko jëriñoo.
Amiin.
Amiin ndeysaan.
Waaw, suñu ñëpp Yàlla boole na ko defal ñu ci aw yiw barke Alxuraan. Ñu ngi tuwaat baax nag ci géej dugg gi, dañuy topp émission bi rek, waaye dugg moom xam nga rek, waaw, mu ne woon wax ji quoi, moo tax waaye des émission bi daal duñ ci raw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, danañ ci raw, ñu ngi leen siyaare bu baax.
Te jërëjëf.
Ñu wàccee kàddu yi foofu di ñaanal ñëpp am jàmm barke Alxuraan, te Yàlla defal ñu daal ñu topp ci njàng Seex Xaadim, Yàlla daal bu ñu ko moy.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ma nga noonu sëñ Laat, li nga doon wax léegi. Bari na ñoo xam ne dañuy topp jotaay bi te Yàlla dogal duñu woote, mbaa boog li ñuy woote sax bariwul. Gis nga, gis nga loolu firnde la ci, daa mel ni am na ku tàbbee. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ku baax kooku?
Mohamed moo ñëwaat.
Waaw, sëñ Mohamed moo ñëwaat.
Waaw. Kii dañ kaa gëj a dégg de, suñu papa jooju ñoom mooy ki daan nuyoo Papa Thiam la yaakaar naa, mooy daan nuyoo
Thiam, waaw.
Ah waaw, sëñ Thiam. Waaw waaw.
Waaw, kooku noonu.
Ndeysaan, xam naa damaa ragal daa na ci ay yitte rek.
Tey woote woon na, tey ci bëccëg duggoon na, tey ci suba si. Tey ci suba duggoon na si tey si rajo bi kay. Ba wax la am solo. Waaye dafa gëjoon fan yi nag.
Waaw, temps yii koy dégg ma ko te chaque jour saa yu ma daan jàpp kay dama koy dégg émission bu ñu tijji ligne bi rek.
Duggoon na de.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Gëj na fi ba tey suba dugg na.
Dëgg la, kon alhamdulilah, damaa foogoon ne temps yi daa jaga di genre yooyu moo tax.
Dëgg la kay.
Alhamdulilah, comme ñëwaat na.
Ndeysaan.
Waaw, ñëwaat na ndeysaan.
Ndeysaan, jërëjëf waay, jërëjëf sa nemmeeku bi.
Waaw, gis nga lii lu am solo.
Waaw, lii lu am solo la ndeysaan.
Waaw, lu am solo lool ndeysaan. Sëñ Caam.
Moo tax nit ñi dañoo baax de.
Lool sax, lool lool ndeysaan.
Nit ñi dañoo baax, xam nga ni ki ko am reconnaissance.
Wallaay, sëñ Mbay Seen taximan tam moom namm nañ ko lool.
Waaw ndeysaan, dëgg la kay.
Gën nañ ko gis sëñ Mbay Seen. Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax moom it, wax dëgg Yàlla ku yàgg daan woote la ci rajo bi.
Dëgg la kay.
Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax ak sëñ Xaadim taximan.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Di ñoo xam ni daan nañu yóbbu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare bu baax suñu mbokk chauffeur itam, ñoom ñëpp di leen ñaanal bu baax, Yàlla defal leen jàmm. Bu ko defee 33 864 77 02. Gis nga sëñ Laat. Dafa am loo xam ne dafa am solo. Mooy njàngaleem sëriñ bi. Nii ñu koy indee nii di ko faram-fàcce ak di ko kii nit ñi.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Waaw, dafa am solo lool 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 lool.
Ndax moom waxal na boppam ni fa in xaraqatka lahabul miraa'i fasfi bi maa isumti wal igdaai. Waaw, loolu la wax de, nee na bu fekkee ne sawaraw werante dalaa lakk, dalaa lakk sawara werante.
Waaw.
Nee na nanga ko saafara ndoxum noppi.
Ndoxum noppi.
Waaw. Nee na moom nga koy saafara. Sawara werante bu la aalee ba lakk la.
Waaw.
Nee na wutal ndoxum noppi rek xëpp ko ko.
Ci Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa waxaat ni in la dëgët ka aqrabul xisaami. Nee na fa raqiha bil afi wassalaami. Nee na jiit ji bu la fitee, jiiti dàggasante ak di xastante.
Waaw.
Bu la fitee. Nee na wutal sëriñ boo xam ne moo ak moccam. Moo bu ku la koy moccal ci baale ak jàmm. Al afu, ku lay baal ak ku lay may jàmm.
Ndeysaan.
Waaw, nee na daal jiiti dàggasante bu la fitee. Nee na wutal mocc kotub jàmm.
Waaw.
Ak jéggale mocce ko ko, moo koy mocc.
Allahu akbar.
Mun in saawarat ka xayatal adaawa fa raqaxa bi nusx wa saxaawa. Nee na bu dee dalaa buusu.
Waaw.
Jaane noonoo. Jaane noonoo bu la buusoo.
Waaw.
Yaa ngi déggam? Fa raqaxa bil afi, fa raqaxa bi nusx wa saxaay. Nee na jaane noonoo bu la buusoo. Nee na na nga ko mocce na nga ko mocce laabiire ak tabe. Ki la noonu Serigne Cheikh.
Waaw.
Boo ko dee laabiire te tabe ci moom, est-ce que noonu nga dina sax?
Déedéet. Laa ilaaha.
Nee na in sakarat ka xamru xëysin wa xasad.
Waaw.
Fa sharab miyaahi sabri wa zuhdi tufat.
Te.
Nee na bu fekkee ne dalaa màndiloo.
Waaw.
Sàngaras mer ak sàngaras kañaan. Sàngara su tudd mer ak kañaan bu fekkee ne dalaa màndal.
Waaw.
Nee na na nga naan ndoxum muñ ak dëddu.
Loolu la sëñ bi wax.
Waaw, loolu la sëñ Tuubaa wax.
Ci Yàlla.
Mu ne in abati nafsu bila ruju'i fakun muxaariban laxaa bil ju'i. Nee na bu fekkee da ngaa def loolu lépp sa bakkan bañ.
Waaw.
Ni du dellu siwaat.
Nee na na nga wut ngànnaayul xiif, xeex ak moom.
Ngànnaay xiif.
Waaw, ku tedd ki fu mu nekkoon?
Ah, yow kay bàyyi ba ci cat la.
Man ko ku tedd ki fu mu nekkoon?
C'est daa añ ba suur di nelaw.
Waaw, ku tedd ki foo nekkoon?
5 minute lañ moon dese de, demal.
Déedéet, dama lay bàyyi nga continuer. Ah waaw, ma waxaat. Dama borom Tuubaa dane in abati nafsa bila ruju'i, maanaam bu fekkee ni dangaa wut li mu doon wax mooy bu fekkee ne dalaa buusu, jaani noonu dalaa buusu, nee na na nga wut laa biire ak tabe mocce ko. Bu fekkee ne dalaa màndiloo sa sàngaras mer ak sàngaras kañaan, nee na na nga naan ndoxum muñ ak dëddu. Nee na bu fekkee ne fa in abati nafsa bila ruju'i, bu dee sa bakkan dafa bañ a dellu si, nee na fakun muxaariban laha bil ju'i. Waaw, fakun muxaariban laha. Waaw kay, nee na nag kon bu boobaa na nga jàmmaarloog moom, fas yéenee xeex ak moom ci ab xiif. Ngànnaayul xiif ngay jël, fas yéene ko koo tey. Kon ndekete bakkan lu ko mënal dara Hakada huwa.
mooy xiif rek. Waaw, loolu day sëñ bi wax na ko ci uxa.
Waaw.
Ah, bi mu ne arkaanu baytil jamil xawmi arbaatun la ci teg.
Waaw kay.
Waaye nag bi haa yu xassasu bunyaanul wilayaat.
Lan ndeysaan.
Sumtun wa jooun tawilun baxdahu saharun wa uzlatun an shuyuxin bil isharat.
Lan ndeysaan.
Ah, bi ci njëkk mooy le silence, sumtun mooy le silence.
Le silence.
Waaw, mooy noppi.
Noppi.
Waaye nag ci lu amul benn profit. Waaw, noppi ci lu amul njariñ moo tax muy wax.
Waaw, xam naa bu ñu jëlee kii rek mën a yëkkati jotaay bi. Salaamaaleykum.
Waaye nag tamit da ngaa tooñ, ndax da ngaa waroon teel a ñëw.
Damay yeggali.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Waaleykum salaam.
Ku baax kooku?
Mohamed moo ñëw.
Ah, sëñ Mohamed.
Waaw, ñu ngi tuub nag de.
De amul solo.
Xéewal la.
Waaw, xam nga sànq da ngeen nekkoon ci bayit bi wax noonu, jékki-jékki jël ci bayit bi benn xasida, jëlaat ci benn. Mais man daa am bayit boo xam ne ni suñ jawriñu daara bi ñu ko waxee ba léegi. Man bayit boobu noonu mën naa wax ne bu ma nekkee si yoon yi léegi nekk ni bu ma war a nekk moo tax. Ndax Cheikh Ndaama Baye Fall lañ koy wax, Cheikh Pape Diouf, mais Cheikh Ndaama lañ koy gën a xamee, mu dëkk Yoff Tongoor.
Waaw.
Mais Kayar la dëkk, mais Yoff la nekk. Saa bu ñu daan def daara ba pare mooy waxtaan. Mooy isil muridu laa yuridu abadan.
Xayra rida rahmaani aychu xasada.
Waaw, aychu xasada.
Waaw.
Mais bi ñu firilee lool, nee na daal.
Waaw.
Murid fu mu nekk fu ne rek ngërëmal Yàlla la fóoru.
Waaw.
Léegi man maam si dégg-dégg ne kon man bu ma nekkee di football kon nekkatuma murid, bu ma deewee foofu noonu fan laa jëm? Bu ma nee di foo nekkatuma murid, bu ma fa deewee fan laa jëm?
Waaw.
Moo tax bi ma comprendre bayit boobu noonu yu bëree bëree bëri, wala boog mën naa wax ni caaxaan yëpp dama kaa tegee tan ne nekk si li nga xam ne nii bu ma sëñ bu fekkee du mën a bàyyi. Man dégg-dégg boobu laa samee depuis boobu léegi nag bayit boobu fu ma ko déggee day mel ni keroog la ko sëñ bi bind, Yàlla xam na loolu.
Ndeysaan, macha Allah.
Ñu tubaat bu baax di wàccee foofu suñu kàddu.
Waaw, isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahman ay xasada lañ koy tontu rek soog a yeggali. Li ci sëñ Tuubaa jublu mooy murid mooy ki nga xam ne ci ngërëmal Yàlla lay xëy.
Billaay ndeysaan.
Te ci lay gontu. Waaw, murid, baatu murid ci baatu iraada lu jóge. Al iradatu mooy l'aspirant.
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 Ah, l'aspirant.
Waaw, l'aspirant.
Waaw, léegi sumtun wa juun tawilun ba'dahu sahrun wa uzlatun an shuyukhin bil isharati bi ma doon wax, bi ci njëkk mooy le silence, bi ci des mooy la faim. Mooy ñam la faim. Mooy ñami xiif. Bi ci des mooy l'isolement, mooy la servitude.
Souleymane, ñoo ngi tàggoo.
Ah, ndax la fréquentation constante des personnes est un signe de faillite spirituelle.
Macha Allah.
Nit ñi tënk nañ ci ku jublu Yàlla. Bi ci des nag mooy les veilles, mooy taxaw guddi yi ci jaamu Yàlla. Ñeent yooyu mooy arkaan yi ma doon wax. Mooy arkaan nag soo ko déggee mooy pilier, mooy ñeenti pilier yi nit Yàlla yi di samp ngir àgg ci Yàlla.
Waaw, tàggool tàggool.
Kon ñoo ngi sant bu baax a baax.
Waaw.
Di leen sant, di leen gërëm, di ziar mboolem mbokki taalibe yi. Di ziar nag sëñ Ablaye Diop, le directeur. Di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te yàggal
Amiin, amiin, sëñ Laat.
Amiin.
Jërëjëf.
Waaw, di sant sëñ Moustapha rek jang, di ko wax ne dangaa yéex a ñëw tuuti waaye dangaa am solo ci liggéey bi. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou Lahat, jërëjëf sëñ Moustapha, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooñu doon teewlu yëpp ci gox yi fasantikoo.
Kon dañ leen di jox suba ak jàmm rek, incha Allah dana ànd ak yow sëñ Abdou Lahat. Kon bu ko defee ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
98.7 Dakar.
Océan FM moo neex, moo dàkk ci rajo yi.
Vous écoutez Océan FM 98.7 Dakar.
Salaamullahi rahmatuhu.
Océan